Su dëgg feeñee ci moom maa la ay numéro, su boobaa man maa dolli ko, pas moom. Ndax maa dolli ko mooy que ne maa xam ne man jàppoon naa lu dul noonu, ma war ko sànni, jàpp na jàpp luy noonu. Kon man maa dooleeku. Su fekkente ni it dëgg feeñee ne ci man, mu xam ne kon moom moo jàpp lu dul noonu, kon moo war a sànni am jàpp wa ilaa mu dem yokku gëstam. Ndax it souvent dama koy wax ne man ñu jox ma benn masala ma war ko la Yàlla mënuma ko lay, loolu tegtalu ni masala daa wérut, ndax man maa jotagut te dëgg dëgg mbir mi. Waaw, sama xam-xam bu gàtt moo tax mënuma ko layal, te mënuma ko layal nag, loolu tegtalu ne kenn mënu ko layal, ndax damaa jàng te dañ maa jàng te sama sëriñ ñoo ngi fi, ñoom it seen sëriñ nga xam ne kon mu mel noonu. Mais ñi nga xam ne xam-xam moo leen boole moom, nañuy ànd ak yaatu dënn di waxtaan ci xam-xam, te bu jeexee ñu siqaat jàmm, te xam ne war nañoo mën a wuute, mais nag wuute wër te mën a juuti ñu diggante ak bañante. Loolu nag mooy ñi nga xam te xam-xam moo ñu boole, waaye ñi nga xamante ni moom la ne moo leen boole moom, amul sikk ne moom luñ maslaa maslaa mbañeel dafay des, parce que la leen boole daa seddu te Yàlla tax moo tax. Maanaam la leen boole, dañu boole ñooña laneen mbir la moo xamante laalul xam-xam, laalul Yàlla, déedéet, laneen la.
Ay affaire dajj la.
Waaw, laneen la. Loolu moom laalul xam-xam, laalul Yàlla, laneen la.
El Hadj, da ngaa bëggoon a laaj.
Ndax man, par exemple, dama koy wax, man pare naa pour panel bépp panel bu neutre ci borom xam moo tax ma ci borom xam-xam boo xamante ni daa gëm ne Sëriñ Tuubaa daa weddi kullu nafsin zaa'iqatul mawt, daa weddi aayab suñu borom boobu di wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Non, loolu dinañ ko programmer. Man dinaa woo kenn ñu def ko ci semaine bi, mu nekk benn yoon par semaine, mu bañ a bëri. Est-ce que comprendre nga? Mu nekk benn yoon par semaine. Léegi ñi nga xam ne ñoo ci amul leeral, ñoo ci bëgg ak leeral, mu nekk lu leer. Les conditions bi mooy nekk boo nit ki boo amee dëgg, boo am dàgg sante ñii xuloo wala lenn, fu dëgg féete, nit ñi duñu ay dof, xam nañ fu dëgg féete.
Salaamaaleykum.
Commentaire sa du am. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kamunde.
Yaa ngi dégg?
Ziar naa leen.
Waaw.
Dama bëgg dalu ji, waaye dama am ñaari question ak benn commentaire. Khalil Rahman, man dama laa fooli léegi, nekkatoo sama sëriñ, dégg nga?
Nekkatuma.
Nekkatoo sama
Lii tax may bëgg di du ma yéegal dof bi, ndax fu mu waxtaanee ñëpp xam ne man xawma dara, moom mooy borom xam-xam.
Non, non.
Sëñ Ibra, sëñ Ibra, sëñ Ibra, man dinaa dagg kii de, El Hadj, dinaa ko dagg de. Est-ce que xam nga ne El Hadj mooy Bombardier?
Mbaa.
Ah, yaaw moo xam na ñan ñooy yaawu jàll.
Jeex na.
Nee naa ko nag Bombardier du bëre yaawu jàll.
Problème bi mooy dof bi, xam-xam bi muy teg, da ngay xam ne ndekete man dama doon taxawaalu rek di fontoo nit ñi, waaye.
Naa yaay sama sëriñ de, moo may jàngal.
Laay lazim.
Non, non, moom xam nga dof bi fan laa ko meree, moom Khalil Rahman. Daf maa yóbbu ci sëriñu naa ni tey ma koy kaañoo si commentaire yi, faalewu ma, ma naan ko sa leel bi gudd na, faalewu ma.
Wallaay gisuma ko. Xam nga ne sama ko gisoo yenn saa lay xool commentaire yi, ree ba tëdd ci suuf, am ñu naan ma ay attaque, ñii naa ma, surtout waa bis yu jigéen ñi niñ ma sonalee, naa ma yow doo sangoo.
Mbokk yi, maa ngi leen di ziara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Non, non, bul wàcc, Kamunde.
Baax na, sëñ Xaadim.
Kamunde, dama amoon question pour yow justement.
Xaadimul Quran.
Yaa taxoon ma yëg, Kamunde.
Pour man.
Waaw, waaw.
Ah, hélas, da nga waroon bàyyi ba borom xam-xam yi ñëw de.
Non, xaaral, question bi c'est simple. Man xam nga awma xam-xam, man damay laajte rek pour gën a dëgëral sama.
Ah, man it de noonu.
Dama absenté woon ci une semaine et demie, xaw ma 2 semaines, ci TikTok bi. Maa ngi doon suivre nag yenn débat yi ci YouTube bi ak yenn séquences yi ñu ma doon yónnee par WhatsApp. Waaye damaa gis ni sa mbokk yi dañu dem ci benn, man déjà dama demoon.
Ñan ñooy sama mbokk yi?
Ñoom Baylo, waa Axlu Sunna wal Jamaa.
D'accord.
Wala bokkutoo fa?
Ok. De bul ma wala ba man fa ba ma juddoo ba lee fa mu bokk laa bokk.
Ah, voilà, ok. Léegi
Ka ci nekk rek man ak moom a bokk, waaw.
Ok, léegi.
Te Xaadimul Quran mi mooy suma sëriñ, voilà.
D'accord, léegi ma defoon ab live ne leen damaa bëgg ngeen ñëw, ñu dem débattre, jàmbaarloo ak ñi nga xam ne saa bu ñu yeewoo dañuy taal seen panel di saaga suñu yonent. Maa ngi jégalu ci kàddu yu ma nar a wax nag, mais damaa bëgg ngeen comprendre.
Non, mais bul saaga, bul saaga.
Non, non, du ma saaga, Man du ma, non, du ma saaga.
dañoo saaga.
Yow ay sama sëriñ fi ne naa saaga. Sañ naa ñëw ci live Ibra Faty def saaga, sañ ma loolu. Mais déglu leen bu baax li may wax. Damaa bëgg a planter décor bi, ngeen xam contexte dans lequel bu ma wootee ñoom Baylo, ñoom Gojo, ñu dem débattre ak Kimiti. Dama ne leen woon Ñii chaque jour bu ñu taalee live dañuy saaga yonent bi, di tuddee suñu yonent Ahmed Naar, ne suñu yonent ab pédophile la. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Ne diine islam ay borom xam-xam ñoo toog bind téere alquran. Diine islam du dëgg, Yàlla musul yónni kenn, musul wax ak kenn. Ñëw leen ñu dem jàmbaarloo ak ñoom. Ismaïla Diallo dégg wax ji, yéeg ci live ne ma man àdduna ma dee moo ma gënal ma jëflante ak sufiyanke. Lii la wax. Abu Xafsa ñëw ne ma dañoo bëri ay wuute pour mën a ànd ak ñoom dem ne dañuy jàmbaarloo kémit yi. Kémit yi dañoo génn ci diine, ñun ñu nekk ci diine la ñu ñëw di daawa, ñun suñu yonnewul ci kémit yi. Habibullah yéeg wax ma la même chose, MBE yéeg wax ma la même chose. Man dafa am lu ma jaaxal. Ba ma absenté ci TikTok bi, damaa gis seen borom xam-xam bu tudd Baylo yéeg ci live boo xam ni 18 millions sénégalais dañu d'accord ni waa ji ab borom ñaari tur yi la, muy Pape Mbaye. Te ñu xamante bu baax, ma dëkk ak moom, mu dëkk rue 11 angle 12, ma dëkk rue 9 angle 6 biir Medina. Xolu Medina lañ dëkk man ak moom. Ma xam famille wam bu baax, ñoo màggandoo. Ñun ñu xam ni kii ab góor jigéen la, xam nañ ko bu baax ñun waa Medina. Ñu yéeg foofu di jooy ne buñ ko déggee seen xol dafay sedd ndax tawxiid la ñuy dégg ci moom. Ñu ànd ak moom ne dañuy daawa. Léegi lan moo gën a am solo? Ndax déjà loolu diine maye na ko? Man boobu mooy première question bi. Ndax diine maye na loolu, benn ànd ak ab góor jigéen di dal ci say mbokk jullit? Yow benn la. Ñaareelu question bi mooy yow da nga fi wax wax ju neex, wax ju rafet. Non, du sax question lii, ab commentaire la. Da nga fi wax wax ju neex, nga ne masala la ñu wuute waaye ñun ñëpp a bokk, et cetera, et cetera. Man damaa gis ay nit yu nekk en perte de vitesse, nit ñoo xam ne xajatuñu ci TikTok bi, nit ñoo xam ni ils sont à l'agonie. Instant yi da ngeen hissé drapeau blanc pour mën a waxtaan. Fii waxtaan amatu fi de. Ñoom ça fait des années, ça fait 7 ans exactement, 7 ans yoo xam ni dañuy wax ni sëriñ bi daa juum, nee na du dee. Sëriñ Touba nee na du dee ci xaatimatul munaajaat. Sëriñ Touba da doon wax ni da doon dégganteeg yonent Yàlla subhanahu wa taala. Xaxataay Alpha Ba moo ko waxoon ci laay ba ne sëriñ bi ay jinne ñoo ko doon nax muy wax rek, moo tax mu ne jinne yi nax ko ne ko yow doo dee, moom tam mu bind ko. Ça fait 7 ans ñu doon woote débat. Waxuma la sëriñ bi, waxuma la surtout sëriñ bi, waxuma la doomu sëriñ bi, taalibe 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 wu sëriñ bi moo taxaw ne leen man maa leen ëpp xam-xam, sama sëriñ ngeen waxal naka sudul noonu, ñëw leen ñu débat. Kenn jëlul défi bi. Muy Ibra Faati mi yor say bouton nekk sa biir panel di woote ñëw débat ne dama am xam-xam. Ku wax bëgg argumenté nga bloqué micro ne ko li ma la laaj laajuma la loolu, waaw wala déet ngay tontu. Loolu bu dee loolooy xam-xam, maa fi ëpp xam-xam si TikTok bi. Na leer, loolu du débat. Débat formel la ñu woote, ngeen jël temps, ñoom ñu jël temps. N'importe quel panel, panel bu neutre la ñu bëgg, mais n'importe quel panel, suñu yoon newul ci panel bi, mais ku nekk na respecté temps wu jàmbur. Alpha Ba na ñëw, mu ñëw tëgg, mu ñëw débat bi lii la ñu laaj. Na dof bu na dof dof ñëw taxaw, Ibra Faati ñëw taxaw, ngeen indi Alpha Ba, indi Baylo, indi Yunus, indi leen ku leen neex, Habibullah. Débat la ñu bëgg. Doo leen suñu frère, yéen a wax ni doo leen suñu frère, ñun duñu seeni frère. Na leer, ñun dañoo frèrantul ak yéen. Na leer, yéen a ñu fi takfiir, yéen a ñu askanale aaya boobu di wax si suratul mudassir, ma salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin. Ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala Baay Faal yi lay waxal, nee na bu ñu deewee saqar la ñu jëm. Yéen a ko wax, yéen a fi takfiir ay nit. Yéen a ma xool ba seen xol sedd, ngeen ne ma El Hadj doo jullit ndax da nga laaj kan mooy Mohammed Ibnu Abdul Wahab, yéeféer nga, kémit nga. Te ba may nekk ci yéen, yéen a ma doon jox ay archive ma koy liir, yéen a ma doon, maa fa nekkoon aw ma xam-xam, ay kataba ngeen ma jàngal, Ma nekk fa naan kataballaahu, ngeen may tapoteel di ma may ay fleur. Tey nag dina leer, ñun dañoo fereerantul ak yéen.
Léegi de dégg naa ko lay wax léegi naa la fenkat bi ñi la daan.
Billaahi, loolu nag moo fi jeex. Lenn mooy am, da ngeen di ñëw jouer finalu Champions League bi, ngemb leen seen joueur, 11 joueurs bu leen neexee, ñu indi ñun ñaar, Rubayd wala Dof wala Ibra Fall.
Léegi nii rek yaa ngi fen, yaa ngi feneen nga léegi nii après incha Allah.
Saay Bàyyi saaga yi saay, dañ lay wàcce boo jëlee sa kàddu nga wax normalement yow tamit nag.
Kan mooy wax?
Non, daa fen.
Lii mooy am. Lii mooy am.
Non.
Sa waay man
Bu waxul lu dëgg, bu waxee lu dëgg.
Ah non, mais bu waxul dëgg da ngay bàyyi ba jël kàddu ne ko li nga fi wax nii du dëgg parce que telles sont les preuves, mais moom.
Kii buzz la bëgg. Kii la ñu tëjoon prison moom ak xale bu jigéen bi, ba mu génnee yàggul, mu ñëw fii di ut buzz. Man du ma ko tontu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum El Hadj.
Voilà, wàcc.
El Hadj.
Léegi xaaral ma daaneel.
El Hadj.
Kamunde, da ma bëgg nga tontu ma ci fa nu mu tudd ndax waajooju, baal leen ma, ma naan waajooju Cheikh Mbaaya. Léegi doota leen ay waxaabiste, ay mbaayiste ngeen. Man noonu laa leen tuddee, ay mbaayiste. Waaw, Cheikh Mbaaya, faudra que ngeen.
Ma dëggalal la, am na ko fa dem ne ko bis ni ki tey tuddee naa la cheikh bi. Xam nga loolu xeex diine loolu màbbal diine la.
Exactement. Exactement. Léegi deuxième question bi mooy lan la Yàlla wax ci nit boo xam ne daf la jox kàddu nee la bés sàngam, heure sàngam dinaa ñëw ñu jëflante, soit mooy jox ma xaalis wala ma jox la xaalis wala ñu toog waxante. Maanaam lii nii si misaal bu gën a leer, nit dafa ñëw sama live jox ma ñetti yoon rendez-vous, ma tëbal live bu 700 personnes, 500 xaw ma 600 tapotage ñaari yoon pour moom, wan ko ni man dama laa bëgg, mu ñàkkal ma fayda si kanamu waa Xelkom yëpp a ngi fii dinañ seere. Ma ne man la ko def, man la ko sañ a def. Mu dem si sëriñu naan di tey 3500 personnes ñëpp toog di ko xaar. Mu tax na ba ma ñàkk benn chantier man, ndax si loolu laay yëngu, bâtiment de France laay rénové fii France. Ma amoon rendez-vous war fa dem, ma ne déedéet, débat tey si finalu Champions League la. Ma woo waa ji ne ko dama amoon rendez-vous fàtte ko, maa ngi jéggalu, mënuñu def rendez-vous bi tey. Waa ji mer, ma bàyyi li ma doon def, ñëw sangu julli samay julli, ñëw toog ne damay seetaan live bi sama téléphone, du sama ordinateur, du ma ko sax téléphone seetaanee si téléphone. Ma ñëw ñu toog di xaar waa ji, di toog di xaar waa ji. Waa ji yéeg ne moom léegi pour muy débat, te moom moo fi fëggoon dënnam ne Ibra Faati la soxla. Ibra Faati fu mu ko gis day daw. Assane Touré la soxla dimanche, soxla Ibra Faati samedi. Ñu toog di xaar, jënd suñuy cacahuète, ñii popcorn, teg suñuy jus di seetaan. Waa ji ñëw ne léegi dafa teg condition, bu match bi naree commencé du ñu football, dañuy dem directement série penalty. Ba pare moom dafa indi 15 joueurs au lieu de 11. Ñu wàccee ko live bi. Léegi lan la Yàlla wax ci joxe rendez-vous au lieu que nga sàmm sa kàddu defoo ko? Man lii ñaari question yi laa amoon ak commentaire bi ma fi def.
Te man ci suuf kat naan ñemewuma ko fi mu ne nii, man ci suuf de, man kii laa yaakaar dañ koo liggéey.
Kamunde, question wu ci mbaaye bi, bismillah, maa lay déglu.
Subhanaka al malik. Bon, El Hadj, côté yi may waxee ne nañ ci def ndànk, nañ ci def ndànk ci côté animosité. Dégg bi ma lay dégg ngay wax benn côté, yaa ngi waxee xol benn. Ñaareel ba mooy yaa ngi wax tamit ci sa waxin quoi, ci expression bi ngay utiliser di généraliser. Côté beneen côté bi mooy à chaque fois bu may wax di fédérer wala ci leneen, ci dëgg laa koy teg. Parfois lii ni nga waxee nii ak système ak ton bi nga waxee, pas ton ni nga waxee ak direction bi nga jël waxee fa, moo nga ma fekk ma koy dindi ni léegi, moo nga ma fekk may wax di naqarlu lu mel noonu ci li nga xam ne mooy diggante. Nañu favoriser xam-xam, teg ay mbirum personnel fële. Nañu favoriser xam-xam, teg ay mbirum personnel fële. Gojo bi ngay wax noonu, Yàlla xam na ni dinaa daje ak moom, mais bu ma ko xàmmee dëgg dëgg dëgg, ah, sincèrement, ci dajji kémit yi laa ko xàmmee man personnellement. Waaw, li may dugg ci TikTok bi bëriwul noonu quoi. Ñi nekk fii mën nañ seede. Kon dinaa ko seede loolu ci côté boobu. Beneen côté bi ñëw, yow laa moom laa fa doon gis ak yow. Parfois sax yéen ñaar laa doon gisandoo.
Kon leneen du xew ba mu wax du def loolu. Moo comme da nga ko wax fi ma dégg ko, ah, responsabilité man ma leeral foofu. Benn ñaareel ba mooy système bi nga waxee ak côté bi nga waxee nii, ah, moom laa ci laa leen ni woon nañ ko changé, ñu dindi loolu. Est-ce que comprendre nga? Nañ ko changé, ñu dindi loolu, ñu waxee xam-xam.
Question bi
Wax nga ko fii léegi, nee nga, xaar, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Wax nga ko fii léegi, nee nga dañoo préparé, ñi jënd ay popcorn, ñi jënd ay cacahuètes, ñu toog di xaar ñii ñëw débat, kii daw, kii fàq. Kon yow mi ñëw, El Hadj, toog xaar, muy Ibra Faati ñëw war a toog xaar débat ak fulaan wala ak fulaan, yow mu jënd popcorn di xaar kenn daw nga ñaawal ko. Est-ce que yow pare woon nga pour dëgg bu jigoon ci keneen nga jël ko? Subhanallah.
Kan moo la wax? Kan moo la wax man dama teg sama popcorn pour ñaawal?
Non, yow, non, non, li nga wax laa bamtuwaat, waxuma yow yaa ko teg de, da nga ne. Da nga ne
Attends, attends, xaara, xaara, yow yaa wax.
Non, man werantuma, wuy ma, El Hadj.
Non, non, Kamunde.
El Hadj.
Kamunde.
Non, est-ce que doo tontu ci mbaaya ji rek après nga boo ko
Exactement, man bul ma askanalee lu ma waxul. Man mbaaya laa la laaj. Dama la ne man dama toog di xaar parce que ay borom xam-xam laa jàpp ni ñoo nar a waxtaan. Ibra Faati ba ma xamee ba léegi lii laa leen wax. Ibra Faati ba muy njëkk ñëw sama live, lii laa ko wax. Ma ne ko borom xam-xam nga, jàpp naa ni bay la borom xam-xam la. Débat ak yéen, ñun dañ ciy jëriñu. Lii laa yàgg prôné. Yow sa discours bii nii.
Ah, merci beaucoup. Li na laa bëggoon dégg.
Kamunde, c'est pas la question. Loolu c'était mon commentaire. Moi, je t'ai posé une question simple. Regarde.
D'accord, question bi nga demandé, xaaral ma ñëw ci question, ma ñëw ci réponse bi. Question bi nga demandé, loolu leeral loolu uniquement, dama tal live uniquement ndax loolu. D'abord de un, yaa ngi def erreur bu rëy rëy rëy. Ki ngay wax góor jigéen, man tey fii dama koy wax, du góor jigéen. Xam nga lu tax? Parce que j'ai parlé avec la personne. Man du ma laam-laamee, du ma dem ci TikTok bi, jaralu ma may wax lu ma leerul. TikTok bi jaralu ma may wax lu nga xam ni aw ma ci aw, maanaam aw ma ci, daw ma ci ba nga xam lu ma am possibilité. Lépp lu ma am possibilité egg ba ci El Hadj. Tey bu ñu doon wax ci El Hadj lu nekk, ki suma El Hadj addu ci El Hadj, jour boobu di nga ma dégg, di nga ma gis. Ñeme naa ñëw fëgg ba sa appartement fi nga dëkk, ma ne la: "El Hadj, dama la soxla." Parewuma, demal fii ak un mois, un mois da nga may gisaat uniquement.
Non, non, ñëwaatal ci kii bi nga ne waa ji du lan.
May ma ñëw, xaar, xaar ma ñëw rek, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. La personne, j'ai tout fait, comprendre nga, am ay preuve yu palpable. Bu ma ne preuve nag, maanaam nit ku ma wax ne julit la, ne ma du lii, ba pare ne ma tuub na, man Kamunde dama koy dama dem kooku dama koy nangul loolu, ñaanal ko borom bi tabaaraka taala, mais sant Yàlla ci loolu noonu. Et loolu laa gis ci moom, et leen loolu tamit laa dégg ci moom. Kooku tim bu ma déggee El Hadj taxaw na lii la, dinaa ko ne: "Ah El Hadj, waa ji de lii de la ma wax."
Non.
Wax ba ma wax, kaddu yi mu yëkkati, dégloo, dégloo ma ñëw, dégloo ma ñëw.
Moom moo la ko wax.
Ah, man de dégg naa ay kaddu yi nga xam ne ni kat nit a ko teg, te loolu ay audio la. Audio yi ma dégg de, Cheikhouna Ñang mi moo ma ko tegaloon. Maanaam yi mu ne mer ak bëgg a merloo woon waa ji moo taxoon mu wax ko. Donc bu ëllëgee bul fooytu loolu. Yaa ngi dégg? La natalaa min hududillah, bu du ñu foo mukk ak li nga xam ne mooy frontière borom bi tabaraka taala. Même mer sax bu mu la yóbbee yenn yi, nee nga tuub nga, subhanallah, borom bi tabaraka taala day nangu tuub, te moom mooy effacé bàkkaar ya. Te bul ma sa am ñàkk yaakaar ci lii. Léegi man nag fi ma doon xeexee, ma ne kayfa yow julit bi, kayfa yow daa'i bi, naka la ab nit gën a bon sax li nga xam ne moom mooy góor jigéen, wala gën ko bon, ñëw doon ñëf ñaawteef bi nga xam ni ñëpp ko xam, ñëwut un jour di tuub, nga foog ne borom bi tabaraka taala da ko rejeté? Abadan. Mais yow nit ki da nga war a kontaan ci loolu. Man loolu laa gis, mais nag waxewu ma ci njort nag, waxewu ma ci njort. Gis nga ni may waxee nii, waxee moo ko woon keroog ba ma nekkee ci live de. Cheikhouna mën na ma seede ak mbokk mi ne woon fii ci suuf.
Kamunde, dooma baal ngir Yàlla, mu précis, maanaam da nga ne waa ji moom
Man côté boobu Non, non, mënu ma ko seedeel loolu. Góor jigéen ba mu wax pour man waxul góor jigéen.
Xaaral, Ko wala nekk ko woon nga wax.
Non, li ma wax, non, man déggu ma la wax. Li ma gis ñu tuumaal ko ak la ma dégg ci wax, ñaari version yi ma dégg, loolu laa indiwaat ci jëmm
Foo ko déggee, ci moom wala aw nit?
Non, bu doon aw nit, ah, man ci aw nit rek laa mës a déggee. Bu ma ne la dem naa ba ci moom, mooy am naa possibilité bu wàcc ba ci moom pour déglu ko.
Maanaam moo ne la man du ma borom ñaari tur.
Est-ce que comprendre
Kamunde.
Kamunde, wax daa liirul nag.
Déglu, xaaral, xaaral, déglu, déglu, dafa def leen naan man sànq samay wax dama ko yàkkamti, damay jël sama temps. Fii sax sama live la, lu ma neex laa fiy def. Déglu leen bu baax. Man Medina laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, rue 9 angle 6. Kër gi ma juddoo fa la sama baay juddoo. Yaa ngi dégg? Pape Mbaye, rue 11 angle 12 la dëkk. Déglul, frère am Junior Mbaye la tudd, As Mbaye. Déglul bu baax, Vieux Seng Gueye, Pa Moussa, Moïse Samb, Pape Moussa Samb.
Doudou Gueye, Mamadou Faye, Maf Seng Seng, ñii ñoo sekk Pambaay seen biir koñ. Ay nijaayam Alioune Sène, suñu seen bundu kër dañ fay toog di fanaanee ataaya. Grand grand ancien gloire u championnat Sénégal yi fa la ñuy toog chaque guddi. Dama fay dem di fa débat. Munoo ma nettali lu ma xamul ci waa ji. Yaa ngi dégg?
Ñëw ma dina nettali loo xam ne dafa am sax fii ak 2 semaines wala 2 semaines, comme si que dag ma maa la ko gën a xam.
Déglu, dama laa déglu, bul ma dagg. Bul ma dagg. Temps booy, ñaari góor jigéen ñoo amoon Médina yu fës, ay booy, maanaam sama génération. Kenn ki rue 11 angle 6 angle 8 la dëkkoon, kenn ki rue 11 angle 12 la dëkkoon. Pambaay moo dëkkoon angle 12, booy Papa Ba moo dëkkoon angle 8. Booy boobu Maroc la génnee àdduna. Booy Papa Ba boobu Maroc la génne, te ñoom ñaar sax dañoo xamoon duroo teint clair, góor jigéene. Ñooñu fuñ ma daan gis bu ñu jàddee koñ dañuy daw. Pambaay xam naa xam na ma bu baax. Ba mu ngeen defee seen affaire yi, bañ ma ko yónnee si WhatsApp bi, dama ko yónnee message WhatsApp, Snap, mu bàyyi ma en remis. Pambaay musul changé. Pambaay ba mu ba ngeen daawaa ba pare si biir live am, moom moo toog ne jeeg bu toll ni man, ana góor buy jeegoon jeegantu.
Maa la ko wax de, sama jëkkër ji firi doom dama koy na day wax damay nàmp sama ween bi, damay nàmpale.
Ibra Fati. Ibra Fati.
Damay tàmp sama nangam ji.
Ibra Fati. Léegi El Hadj El Hadj, El Hadj, may ma tuuti, ah, may ma tuuti, may ma tuuti.
Sama far ji ci olo.
Non, xaaral.
Ibra Fati.
Xaaral.
Xaaral, xaaral rek, Ibra Fati.
Defal naa, defal naa. C'est que dafa yomb, dafa yomb. Man garde corps am ñoo màggandoo. Boo buggee léegi ma taf photo am. Garde corps am mi ngi tudd Mi ngi tudd Baye Mor Pen.
Dana soxla.
Dem naa Sénégal 2000 Déglu waa gaan, bul ma dagg s'il te plaît.
Loolu ñooñu ñëpp soxla wuñ ko.
Ba ngay wax dagguma la, jàpp si rek. Bu def nii dañuy waxtaan. Man j'aime bien quand on parle, on parle dans le calme.
Kamunde, yow yaa fa waxoon fa dëgg feeñee dañ ko war a jël, mu fee nekk nag di insister ci yoo
Exactement.
Non.
xam ne nii.
Abadan moo wax ci
El Hadj, El Hadj, franchement daal El Hadj naa la dagg. Man maa ngi dëkk rue 13 angle 22.
Waaw, merci.
Xam nga ne foofu yëpp Médina la.
Voilà, gis nga, voilà, 5 5 rue 22.
Pambaay mi Pambaay mi wax, Pambaay ci ay xew la doon ñëw di fecc ki taasu, ñu ko daan noq noq yu metti ci affaire góor jigéen.
22. May ma rek, may ma.
États-Unis ba
Finalement mu obligé daw dem Maroc. Bi mu demee Maroc ci la affaire yi gën a yokkoo. Man dama am ay copains yu bari yoo xamante ne wallahi azim, man dama toog moom mu leen di woo téléphone: damay ñibbi si Maroc, maa leen di andil cadeau. Kañ la ñuy gise? Ñu koy saaga ndey, saaga yu metti. Mais su ma ko laaj yow kan ngay saaga nii, mais su nee ma Pambaay la, sama xol bi day tàkk-tàkk boo xam ne te wallahi azim noonu la ma sa mel, du mës a changé.
Sa waay, sa waay, kii dañ ko doon dañ ko doon rey Médina.
Sëñ bi, xam naa da ngeen desee comprendre sama position.
Ah déet, yow kay da nga ne nekku ko.
Bàyyi leen ma continuer. Rue 7 angle 12, xew dafa amoon ab takk. Naar yi ñoo doon xew. Kenn ci naar bu rafet lañ doon takk. Koñ boobu fa la Malick Mbalaxe dëkk. Malick Mbalaxe joué na équipe nationale du Sénégal. Man ak moom dañuy toog nii. Booy amaat bu xeet bu Getafe te doon football équipe nationale day toog nii, ma toog, sama booy la, sama rakk la. Yéen a ngi dégg, booy yooyu noonu ñëpp xamante ne.
Sanca ba gusum noq nañ ko fi noq yooyu metti yoo xamante ne dañ moo
Xaaral, may ma rek. KMC, may ma s'il te plaît. Xew mi guddi gi, Pape Mbaye jaagar jaagare ak saagam ba dugg ci xew mi. Booy yëpp yu fàq ay yat, ñii ay jaasi, ñii ay kuur, ne bu fiy génn ñu koy rey. Waa ji ko génnee foofu ñoo màggandoo. Baye Mor Koddu Pen la tudd, mi ngi dëkk rue 11 angle 16. Benn maanaam moom angle 12 la dëkk, kii angle 16. Baye Mor na kenn du ko fi laalee. Pape Mbaye jox ko 150 000 ci guddi boobu, ne ko à partir d'aujourd'hui yow yaa nekk sama garde du corps. Mooy Pape Mbaye. Pape Mbaye jamono jooju mi ngi dëkk Mariste, am fa appartement. Waa ji mooy wax ma sama nopp, maa ngi toog, muy toog. Photo bi mi ngi sama téléphone bii ma fay, dama koy branché léegi mu tax ma wala lépp. Waa ji ne ma dama ko du ma ko mës a fàtte. Ab vendredi la woon, ndax jour boobu dañoo mujj arrêté waxtaan bi, dem julli ji, ñëwaat toog di ko continuer. Waa ji ne ma ba ma duggee ci appartement bi, set bi mu set, mais góor jigéen a set. Élage lii la ma wax. Mu ne ma set bu mu set, musuma gis lu mu doon. Ma ne ko Pamba, yow rek yaa dëkk fii. Mu saaga ma, ne ma wax wane wan ko dressing am et cetera, di waxtaan ak ay góor comme góor buy doxaan jigéen par téléphone. Noonu la doon def. Kii dañoo ko xam, ñoo màggandoo, juddandoo même koñ, changé wul benn yoon. Keroog ba muy saaga, nu mu tudd, xaw ma ban booy si influenceurs yi doon noggatu benn journaliste si snap bi.
Cousin moo ma woo ne ma mbaa yaa ngi wàccee snap bi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma yor nga compte am? Ma ne ko déedéet. Jour boobu laa abonné ci compte am d'ailleurs. Mu ne ma, mu yónnee ma compte am, ma dem xooli ko. Mu ne ma dama ko woo téléphone, mu ne ma saaga ma ndey, ne ma raccroché, sama jëkkër laa tëddal. Nii la ko waxee. Pambaay du góor. Pambaay chaque jour mu wan leen ni du góor.
Akbar, subhaana rabbi azim.
Donc faut arrêter avec cette hypocrisie là.
Léegi mën naa wax ah El Hadj.
Musul nekk góor.
Mën naa wax.
Arrêtez ça aussi.
Waaw, baal ma, bul ma dagg. Ok.
Sama jëkkër laa tudd.
Wallahi la ko wax.
May ma ñëw. May ma ñëw,
Wallahi cousin wam direct, cousin wam direct moo ko woo téléphone.
Ok, may ma ñëw, may ma ñëw kay. Léegi dafa am lu may laaj. Dafa am lu may laaj. El Hadj, li nga wax fi yëpp yaa ma ko gën a xam. Du ma, je vais pas dire 99% de 1000%. D'accord, man xaw ma ko. Léegi li nga may wax naan ma lii la woon, nangam la woon, man ñëwuma ci loolu. Xam nga li may intéressé lan la? Mooy man dama dem ba ci nit ba et laaj ba ma ko laaj, laajuma ko parce que jour ba may ibbi live, ibbiwuma live parce que dama gis comme clan yi ngeen jàpp ni moom moo taxoon mu ibbi live di leerlu ci moom. Loolu taxutoon. Dama gis ay nit yuy taxaw doon attaqué Baylo naan ab góor jigéen bu ñëw ci live nga wax ak moom bay nangam bay jooy, te pourtant ñi ma doon gis noonu dañuy wootoo seen bopp ahlu sunna.
Wallaay, naan ko dama laa bëgg rek.
C'était pour corriger leen. Est-ce que comprendre? Mais man, de un, dellu naa ci Baylo, de deux, dellu naa ci le concerné. Mais ba ma ko laajee, imaginez même bu ma ko fekkee mu nekk loolu ngeen koy wax góor jigéen boobu noonu. Est-ce que comprendre? Mu nekk góor jigéen, mais ma laaj ko de carrément lu leer nañ ñi.
Ne ko lan?
Mu ne ma man damaa tuub.
Maanaam dana la góor jigéen laa waaye génn naa.
Ma ne ko Xaaral, may ma rek, mais xam nga ku naan la damaa tuub, il est avoué. Est-ce que comprendre? Dama tuub et maa ngi góorgóorlu, maa ngi def tout pour sama borom tabaraka wa taala jéggal ma, mais dama mer moo tax moo waxee nii. Ñii dañoo nangam. Ma ne ko déet, man du ma wax ak nit di saaga, respecté ma, bul ma saaga. Nu saagawuma la. Ma ne ko déedéet, dugg ci loolu.
Xanaa loolu yàggut keroog laay fam bi ay.
May ma rek, ma ñëw, may ma ñëw. Léegi man ba xam man am naa droit.
doom sama jëkkër ji.
Waaw, may ma, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Ku tuub lu muy wooyee góor sama jëkkër ji nag.
Loolu du ma ci dugg. Xam nga lu tax du ma ci dugg? Xam nga lu tax du ma ci dugg? Parce que ça ne m'intéresse pas. Li may intéresse mooy ma wax ak nit ki.
Ibra Faati, yóbbu ma.
Ñoo ngi wax ci Ibra Faati. Bu ma amee possibilité dem ba ci Ibra Faati, damay dem ba ci moom na ko lii laa dégg ci yow. Ibra Faati ne ma li nga dégg ci man nii de am na de, waaye tuub naa. Non, mën nga arrêté lii sànq, yaa ngi may bañ a dagg, mais yaa ngi indi ay
Kii góor la kii. Xaaral, xaaral ñu xool suñu cheikh bi, attends.
Lii du sa preuve, El Hadj, lii du sa preuve nga wax ci nit. Man li ma lay dawloo, xam nga mooy lan? Mooy nga génn àdduna, borom bi tabaaraka taala teg la ne la yaa doon wax li, fan nga ko teg?
Bu yaay.
TikTok jaralu ma loolu.
Ci àdduna.
Dëgg Yàlla, am gars yi kuy défendre kii war nga maa mën a défendre nag, génn ma ci biddaa ak bokkaale.
Maa ngi dégg Khalil, Khalil hélas tawul ne ba léegi même position bi la am depuis keroog ba tey. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla tax live bi moom moo fa
Voilà, mbokk yi, salaamaaleykum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamun ne bul wàcc, kamun ne bul wàcc. Hélas, pardon, caméra bi tuuti. Hélas, tëjal caméra bi tuuti. Kamun ne bul wàcc, bul wàcc.
Xaaral xaaral Cheikhouna, Cheikhouna, xaaral 2 secondes, bàyyi ko mu wàcc.
Bu ko kamun ne yéegaatal, yéegaatal.
Xanaa neex maa yërëm sa noon, maa xeeb sa noon, lay lay la laa sa noon du kontaan.
Yàlla mooy jéggal, Yàlla mooy jéggal Yàlla. Lii hélas mii di teg.
Yóbbu leen El Hadj grand écran ba mu teg lëmbal bi ba pare. El Hadj, tegal, yokkal volume bi ñu déglu. Ku mënut a déglu lëmbal yi warata mënta yéeg ca live bay wax ak kii.
Sa yaay ju baax ca Tiwaawan, sëñ Babacar ay sa maam, mooy borom ñaani xaat Maodo.
Na ma Yàlla jégal, mais El Hadj jamono ji daa fekkoon mu màgg am yaram sax.
Sëriñ Babacar bu ñaanee mu dal dinga da dal kinda kinda Ayda Caam sa yaay bu ñaanee mu dal.
Waay, sa bàjjen, sa maam.
Malikumba Joor déggen faralam faralam ba ñaari yoon. Kokoy sa maam, yaay ba mel ni géwél, yaay buuri géwél, yaay borom sigeer. Xoolal, fexe nga askan wi nga bokk, kenn gënu la ci. Laay laay la laa état yaa nga Ndakaar fekki leen bu xew jotee nga def bu baax, jàkkaarloo giir ñi.
Wax leen lu baax, yaa leen sax te yaa leen bëgg, te ñoom it yow la ñuy tiitaroo te di la teral. Doo rambaaj, doo fimisa, doo jaxasekat, te luñ la wax nga jël daal di ree, doo mer. Caam caam e bokkuloo ñi naan tojal ba mooy waaw waxoon noonu ca kaw. Day yàq la rek, kenn du man.
Cheikh Mbaye ngi noonu. Moo doon joxe dars, moo doon joxe dars bu am solo.
Maa ngi tuubal saa borom ci temps bi.
Salaamaaleykum.
Ci temps bi ma fi dégg temps bu neex.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
El Hadj, El Hadj, El Hadj, sëñ Cheikhouna sama sëriñ, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi siyaar sang bi yaa.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Maa ngi siyaar bu baax a baax, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax.
Ni ko yal na Yàlla defal leen jàmm ba dëgg siyaar naa la. Gis nga sëñ Cheikhouna, man dafa am loo xam ne man dafa ma jaaxal ci Kamunde quoi. Man Kamunde xaw ma dañ yow dañ laa dee ne la wàlliw nga, wala yow dañ la dee ne la yow sa diine yegg na foo xamante ni diine nit mosu faa yegg. El Hadj, yow li ngay teg nii sax daa sori. Yéen bërki démb ci live Californie ñëpp dégg nañ ko. Bi mu fa nekkee dañu saaga ba mu yàgg, Kaliphone ne ko damay dem tëddi, mu ne Kaliphone demal bàyyi ma ak live bi. Kuy waxal Yàlla dégg ngeen Pambaay lu mu fa wax, dafa ne góor jigéen ju ndaw ji yéeg leen, ba am na benn góor jigéen bu fa yéeg, mooy góor jigéen boobu tam Pambaay doon toog fan yële naan moo ko dimbali ba mu fekk ko États-Unis. Pambaay mooy wax de ne góor jigéen gu ndaw gi yéeg leen, ñu saaga ndey yi ñii. Am benn góor jigéen bu fa yéeg, góor jigéen ñi commencé nekk ci suuf di saaga, am ñu ne ci kaw, loolu ñëpp a ngi koy gis. Moom moo ko wax, moom moo ko wax. Yéen ngeen bëgg a toog fii, bëgg a yéen ki ngeen bëgg a layal, c'est inlayalable, mënoo leen ko layal, c'est inlayalable boobu. Yéen sonal seen bopp. Non bilaay, parce que yéen saa yu ngeen ko layalee moom mooy génn fenloo leen.
Wallahi.
Yéen Pambaay gëmu leen, il faut ngeen gëm loolu. Yéen waxaabi yi, Pambaay gëmu leen, da leen di use. Ndax Pambaay xam nga mu leen gëmu leen, parce que Pambaay mënul bëgg Sénégal, ndax xam na ne Sénégal ba yowmal qiyaamul akbar góor jigéen du fi am doole.
Xoola bañ fi dégg naa bañ fi taalee Bañ fi taalee góor jigéen nga dafa génn naan du ngeen ay jullit di
Loolu mooy problème bi. Waaw, léegi moo la benn affaire, Ibra Faty, yow loolu sori na. Bërki démb lu mu wax, nee na Omar Sall moo koy jox ay wérd ak ay kii nu mu tudd sax, ak ay awraat yoo xam ne buy dem ci xew yi moom lay def.
Awraat.
Comme lu mel ne ay laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Xoolal li, xoolal li, xoolal li.
Asalaamaaleykum.
Ba pare ngeen bëgg koo layal quoi.
Allahu akbar.
Ok, mais ma wax la, man wax dëgg Yàlla suñu seexu naa mii live bi keroog musuma, mais Kawunde position bu mu am keroog tey moom la indiwaat. Bi mu amoon keroog loolu léegi am na war na am 3 semaines. Suñu seexu naa mii moo fa nekkoon di ko tegal audio bi, moom muy ut ku koy layal.
Waaye Khalil, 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 yéen ñëpp dégg ngeen audio bi Baylo di wax ak Kaliphone bay di wax ak Pambaay bay jooy.
Yeneen ñaari bërëb da yéeg.
Naan ko dama laa bëgg rek.
Bay lan lay jooy?
Sëñ seexu naa moo ko tegal audio yi laa la.
Bay lan lay jooy?
Bëgg bi Yàlla rek moo ko lal.
Di wax bay jooy.
Kawunde ne moom gëmul loolu.
Ay saa itam yow Kamunde may ñu suñ jàmm waayew.
Boo waxee tawhid rek laay dégg ci sa wax ji, ay sama baylo mi.
Maanaam dafa bëgg Kawunde, sëñ seexu naa moo bëgg Kawunde, mais sëñ seexu naa moo ko indil audio yi, mu ne ko seexu naa man lii doyuma. Position boobu la fi indiwaat tey. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax.
Xaaral.
Laay boobu maa ngi ko woon man sëñ seexu naa.
Seex naa moo bëgg Kamunde mooy lan? Xaaral tuuti.
Non, maanaam Maanaam yow parce que
Waxu nit. Xaaral, xaaral. Xaaral tuuti. Xaaral, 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 xaaral. Xam nga lan moo tax?
Jeex na.
Seexu naa moom aw làmminam dafa dëmmul ci gémminam.
Maa la ko wax de.
Nga ko wax lu leer ak koo mën a doon. Soo waxee la nga wax, su dee ne buggul ak li ma bëgg a dégg, dama lay dog leeral li ma bëgg a leeral ba ñëpp maase ko dégg. Sama làmmiñ demul sama gémmiñ. Gis nga Kamunde, li taxoon ma bañoon mu wàcc, hélas am sens boobu pour may ma ko, mooy pour ma arrêter vidéo, pour ma mën a téye Kamunde ci koñ. Gis nga li am ci TikTok bi nii, pardon, nga posé ma wàññil ma son bi tuuti. Li am ci TikTok bi nii, ni ngeen koy rombee di ko gisee, man seexu naa noonu laa yoree sama téléphone, noonu laa koy gisee comme yéen. Pape Mbaye bërki démb wala démb live téléphone ci biir semaine bii la, ci weekend bi tey la lan, lundi, ci weekend bi samedi la wala dimanche.
La ilaha illallah.
Ba muy wax ak wahabiste yi, ba muy wax ak wahabi, ba muy wax ak Kaliphone di wax maanaam wahabiste yi Yiñ koy tereek nangam nangam, mu ne leen man yooyu mënuma koo ba, ndax su ma ko deful du ma am xaalis. Pape Mbaye moo ko wax. Xam ngeen kon yéen man maa leen ëpp ay preuve ci Pape Mbaye foofu. Pour ma wax ak Kamunde, da ngeen may ma Kamunde toog fi, ma mën a wax ak moom li may wax ak moom, mais nekkuma fi di bëgg bëgg Kamunde défendre Kamunde. Kamunde bu ma nee défendre Pape Mbaye na ko défendre. Kamunde bu am naa sensub mën koo diglu mu wax, ma am sensub mën koo diglu, man am naa sensub mu mën maa diglu ma wax, ma am sensub mën koo diglu mu wax. Yaa ngi dégg? Kamunde kii maanaam Pape Mbaye moo xam ne tout le temps moo ngi assumé ci li mu nekk di wane ne ba Kaliphone naan ko mbaa contrat lié wu leen rek, bu dee contrat moo leen lié moom na la leer na mënoo cee génnaat. Ba Pape Mbaye naan ko benn contrat lié wu ñoom kay xanaa.
Seexu naa même ma leeral la la moo tax man da ngaa bëgg.
Doo ma leeralal ndax, doo ma leeralal ndax maa kat maa tàmbale, may ma ma àggale. Doo ma leeralal ndax man maa tàmbale, may ma àggale. Kon Pambaay moom Kamunde mii di ko layal, Pambaay ci boppam moom xam na ne moom génnul ci li mu nekk. Même soo waxee ak moom mu ne la génne loolu pourquoi loolu? Léegi Pambaay dafay def Kamunde dafa am lu ma la waxoon ci sa live, dama la waxoon ne la Pambaay dafa nekk ci bàkkaar, dafa bokk ci li muy def mooy bàkkaar boo xam ne dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi ba noppi di ko ñemmeeral ci pénc mi. Kooku ku nekk am na droit wax ci, ndax lan munkar la, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man raa munkaran fal yugayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'afu liman, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi aw kama xaal. Ma ngi noonu, comme noonu leen ko déggee baax na. L'essentiel bu ko mënee dindi ci loxoom na ko dindi ci loxoom, bu ko mënta dindi ci loxoom mu dindi ko ci làmminam, bu ko mënta dindi ci làmminam mu naqar la ko ci xolam. Léegi lii nii su leeree, lii su leeree, e xaaral ma jàng xadis bi balaa
Wax nga dëgg, waa si dañoo mën a jafandu de.
Waaw kay, man raa munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika da'ful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Léegi loolu mooy xadis bi. Léegi li ma bëgg a wax fii mooy dama bëgg a wax rek ne gis nga Pambaay li muy def munkar la moo xam ne dafa nekk ci pénc mi, mu ñemméeral ko ba ñi yaroondoo ak moom ak ñi nekk ak moom ñépp xam ne kii moom Pambaay la, ñépp xam ne lii la nekkee, lii lay def, moom nëbbu ko, mu assumé ko, wax ko ci pénc mi. Léegi ngal la ku ko bëgg a layal da nga koy wax mu def publier, mu def vidéo publier ko ci internet bi, wane ne ah man de mbir mi ci laa nekkoon, tuub naa. Waaye nga woo ko téléphone bëgg nga yow nga mu wax la yow la nga bëgg a dégg, nga ñëw fii ci suñu kanam naan da nga koy défendre sëñ bi. Loolu
Te dëgg dëgg, te dëgg dëgg.
Loolu yow mënul nekk.
Kii man kan laay gis nii ci suuf wala man samay bët ñoo neexul?
Taman loolu laa
Léegi ma
Taaxa Sarr laay gis nii ci suuf.
Ma ñëw, des na beneen.
Taa de léegi la commentaire nee na dama ko ragal ba léegi.
Ok.
Dama ko yow da ngaa léegi
Man yow man yow non non Taaxa non man billahi non sëñ Taaxa.
Man de benn Sénégal rek laa génne, dama ne leen Taaxa Ahmed Cissé saison 1 épisode 3, xaw ma nag épisode 4 bi kañ ngeen ciy jot. Jàpp leen ne 3 épisode jar.
Naan ko damay teg condition abi bala day yéeg ma soog a débat sinon ma débat ba pare naa
Waaw mais wuy ma sëñ Seexuna, sëñ Seexuna, dam fi yor woon benn audio, benn live boo xam ne Taaxa Sarr moo doon wax, mais Taaxa weere nga audio bi daf ci doon wax naan waaw man kenn tënku ma, man kenn tënku ma, man seen parparloo yi man nekkuma ci, man kenn tënku ma, fu ma neex laa yéeg. Mais keroog tënk nañ la de.
Naan dafa am samay seex yu ma woo Ne ma daal.
Keroog tënk nañ la. Waaw, xaara xaara.
Taa wax dëgg sama gaay bëgguma koo kaañoo, mais taa dafa kaañoo waagul.
Taaxa nag wax dëgg yàlla
Kaañoo waagul.
Ku war a sant Sufiyanke la. Gis naa ne Sufiyanke yi asarne woon ci kawam, maanaam dañ koo bàyyee, dañ koo yërëmee ci ni ko yàlla bindee.
Wallaay ndeysaan.
Leen dafa waaw ndeysaan, dafa ñeewante daal, dafa xam naa ku dégg muy wax xam naa da nga koy teg sa benn rakk bu jigéen ak yooyu, xam naa moo tax ngeen xaw koo ñeewante, mais wax dëgg yàlla doxal ngeen yërmande ci moom lool.
Yaa ngi dugal kuude sëñ bi, yaa ngi dugal kuude.
Sëñ Seexuna, est-ce que xam ne Taaxa mbokkam mi ñoo ko sànq.
Billaay ndeysaan.
Taaxa mbokkam yee ko sànq. Xam nga boo déggee may la mbokkam yee ko sànq, mënoon nañ ko bàyyi rek mu dem lu mu am jël, parce que xam nañu ñoom defet la fay jëlee, te Taaxa xam na ne moom defet la fay jëlee, mënoon nañ ko bàyyi rek mu dem. Mais niñ ko def dañ ko woyajloo ba pare, te dañ ko wan ne yow amoo xam-xam. Mbokkam yi loolu lañ ko wan, dañ ko wan ne yow amoo xam-xam, dañ la woyajloo ba pare la wax yow la ne wax wan la ne yow amoo xam-xam. Xaaral ma tegal la audio bi ngay naan Laay seet nii, xaaral.
Ne ko kaañu gunge la. Ma ne gunge biñ ko doon gunge si rek yow nooy xeexee
mel ni ku ragal, voilà, mel ni ku ragal.
Man kay damaa waroon woo sëñ Seexu naa ne ko kaay gunge ma, ne sëñ Seexu naa du bu yéego du ma débat.
Te xam nga lu xam nga lu gën a soof.
Ah.
Taaxa dama ko mës a dégg xol ci benn live mu naan waaw Man yii may ceg ñi ñoom sufi yanke yi seen borom xam-xam yi amul kenn ku ko ci mën a teggi ci xam-xam. Amul kenn ku ko ci mën a teggi ci xam-xam.
Am na lu ko gën a xorow Axiru Xalil balaa axiru teg son bi ñëwal ñu.
Xaaral xaaral.
Waa kii kan la? Du sëñ Assane Touré.
Ah ah.
Kii du sëñ Assane Touré.
Mu ne hatta zurtumul maxaabira, ngeen siyaare ji bàmmeel ya foofu dafa am dégg Ibnu Kasir andi.
Waaw. Siyaare ji
Salaamaaleykum. Soxor ngeen de sëñ Cheikh naa billaay.
Yàlla jégal sama xarit bii may tooñ nii taxa.
Waaye Sëñ Cheikh naa na bàyyi tooñ waaye yow déggal li bi wax ba reeraa ba mënatuma fi waaye.
Maa ngi leen nuyu di la siyaare de. Taa billahi dafa yërëmtalu. Yàlla xam na ne maam soo ko bëggee dagg doo xam sax fooy jaar.
Ama Ibra Faati D'accord nga Abiba laa yéeg wala loo koy ragalee nii?
Non, Cheikh Ibra Faty, Cheikh Ibra Faty.
Ibra Faty Ibra Faty Taxa day jaay communication fekk ay magum jëmm yu dox ba toog.
Ah. Wax dëgg Yàlla.
Moom defe na ni bu taalee live naan ay mbokk yi kenn du ma man, kenn jiitalu ma, kenn du sama sëriñ, kenn du sama kilifa si TikTok bi, fu ma neex laay dugg. Pour moom man daf maa tuur lëndëm noonu.
Man kenn tënku ma.
Pour moom Pour moom pour moom Pour moom pour moom Message vocal, xaara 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 boyka jàpp si.
Mi ngi nii mi ngi nii Ibra Faty, déglu Ibra Faty. Déglu déglu.
Lu leer laa leen wax kenn par
Pour xaara may ma.
Waa ñëwal.
Pour moom bu fekkee ni dafay yónnee message boo xam ne nee na si groupe la ko yónnee, man déglu naa message bu baax. Man communication rek laay def. Man ay tubaab laay taxawal di leen jaay valeur u 500 000 euros, moitié wu 1 million d'euros. Te day jàll. Communication rek laay def. Taxaa sa message vocal boobu nga yónnee Serigne Nandi tey ne ko si sa groupe bi ngeen ko dugal message boobu, tu parles à la première personne, maanaam dafa am koy waxal. Sëriñ bi nga tudd foofu benn, ñaareel bi da nga cheikh bi nga wax, sama sëriñ ak cheikh bi, loolu nga fa wax. Bu doon groupe ngay waxal, da ngay ne yéen, ñun, gaa yi, cheikh yi, sëriñ bi, sëriñ yi, loolu ngay wax. Mais kenn nga doon waxal.
Tasaala yoon.
Ku yor message vocal boobu na ko fi teg, ngeen dégluwaat message bi bu baax, ngeen xam ne kii benn nit lay waxal.
Yor naa ko.
Tegal ñu ko ñu déglu ko.
Yor naa ko.
Kon danañ ñaaw njort wala xalaatee neneen ne Mouhamed Taha ñëw naa ci live am ñu toroxal ma dem.
Mohamed, Mohamed.
Seen parparloo yi ngeen nekk, man doo leen ma ci dugal. Man kenn ji lu leer laa leen di wax, seen parparloo yi ngeen nekk doo leen ma ci dugal, te kenn jiitalu ma it, kenn yilifu ma it. Man fu ma ku ma bëgg a daliloo ci borom xam-xam yi, damay daliloo say wax. Ñeneen ba ca topp.
Dégg ngeen, kenn jiitalu ma, mais keroog jiital nañ la de taaxa. Keroog moom wax dëgg Yàlla jiital nañ la. Keroog moom jaafa jaay ngulle li naan yaafa jaay ngulle, keroog moom jaay nga fa ngulle nag. Xaar ma indi la sa audio yi, sëriñ bi nga doon waxal di ñu wax nag ban sëriñ nga doon waxal nag. Xaar ma ñëw.
Merci. Indil ñu audio yi na leer. Yow yaa fi ñëw taxaw devant 3000 personnes, ñun ñi ngi ñëw, ñu ngi doon seetaan de. Man taxaa dama la bëggoon te Yàlla tax, wallahi lazim. Dama yàgg a wax ni si live comme en privé, ma ne booy bi moo gën a yaru si seen gaay yi. Dama ko doon wax ñëpp, laajal Serigne Touba nit la, laajal Moussa Camara, dama ko yàgg a wax si suuf, yàgg ko wax ci kaw, laajal Amy mii sama modératrice bi.
Hélas boo paree ma ñëw ah.
Yeah.
Ñaa la de.
Xoolal.
Ma ñëw ah.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Te boobu dama doon jàngale sax, mais na doon naa dugal message yi, ma ne comme que nee na bu ma ko yëga, ma laajaat ko ne ko non, foog ma wax ko sa mbokk yi, bëgguma ñu mere ma ci. Mu ne ma non, bul ko wax sa mbokk yi, ndax soo leen ko waxee rek dinañ la dugal ci ay détails yooyu. Ma ne ko non, waa d'accord, amul problème. Yaa ngi comprendre? Man tamit ma jàpp ne loolu amul problème. Pourtant kii nii Adama dem na ci laay bu Mouhamad, man gis naa ko fa, ñëw naa soutenir ko ci laay boobu noonu. Te man moom bi muy dem ci laay boobu Mouhamad moomu noonu, moom ñoom Kaliphone ak ñoom Cheikh Ahmed Cissé yi, ñoom ñooy live. Te man bi ma ko gisee ci laay boobu noonu, man waxuma ko dara, dama ñëw, dama xam ne xam-xam la fa doon wax, ma ñëw apprécier. Ci laay bu tons tamit gis naa fa mbokk yi, moo tax man tamit keroog sax ma sañ fa yëg. Gis naa tamit ci ñenn ci mbokk yi ci laay bu Mbaaya, te man ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp presque ñoom ñoo bokk li ñuy def.
Rek lay def.
Te man amul kenn ci ñoom koo xam bi ma gisee ngeen yéeg, bi mbokk yi yéeg foofu noonu, amul kenn ku ma ci message tàggu ma wala ma gis benn message ci groupe bi fii ñu ne ñoom dañuy décider yéeg ci live boobu. Léegi man Cheikh Ahmed su ma message, su ma maa moom suñu waxtaanee boobu ba ñu tënk ñu war a def live. Man question réponse, question ay question réponse, maanaam dafa mel ni ab fatwa.
Day fen de. Day fen de. Day fen.
Axiru posal Posal axiru posal.
Maanaam justice pour Cheikh Ahmed Cissé.
Day fen de, Cheikh Ahmed musu koo woo.
Dafa wax ne Cheikh Ahmed Cissé su ma wooyee ba ci kanam mu dabaatal ko ne Cheikh Ahmed Cissé suñu waxtaanee. Taaxa moo yónnee Ahmed Cissé vocal waxtaan, moo ko yónnee vocal. Ahmed Cissé soog di ko laaj vidéo pour moom mu xam moom mooy kan ba pare. Waaye Ahmed Cissé woowul Taaxa naan ko kaay ma dalal la de.
Yow Cheikhou Chérif mii ngay laajte ni yow xanaa da ngeen laajte Cheikhou Chérif. Gis nga kii. Kii Cheikhou Chérif xam nga lan la? 2024 la commencé topp nit ñi di message nit ñi. Kii man démb laa doog a gis ne ndeke daan nañ wax man ak moom message. Xam nga man su ma nit message nii damay tontu sans ma xool ay kii kan la, damay tontu lu gàtt rek dem sama yoon. Ndeke sa Cheikhou Chérif Poussin jaune message na ma bu yàgg. Ñoom xam nga buñ la ñuuxoo ba sonn munuñ laa am rek dañ lay mujj def adversaire. Man fàttaliku naa message yi dafa am yu dëñ. Ndekete moo ma doon message di ma dëkkee sama nopp yi, sama soppe nga yow, yow sama référence nga, sama nii. Xoola message ma ba fixé rendez-vous ne ma dama la bëgg a seet. Xam nga man Yàlla nattoo na ma benn mbir. Man nga maa jot téléphone mais gis ma moom dafay jafe. Gis ma yombul. Man bëgguma ay rendez-vous, ay gisante ak dajee fii ak dajee fii, man du ma ne du may def yooyu. Léegi sawaay ne ma boo amee jot dinaa la seet si, mooy bi ma dernière publication bi ma def, dinaa la seet si fekk nga am jot. Ma ne ko baax na, amul problème, incha Allah. Foofu laa yem. Mu bindal ma ci jërëjëf yaa oustaz ak ay kër nag boo na ak cofeelam. Ndekete sawaay am na koo xam ne ku siiw la ci internet bi, dinaa ko wax ci sunu biir yow oustaz Cheikhouna ak ñu Cheikh Ibrahima kii Ibra Fati ak yéen ñi bu ñuy waxtaan en privé, ndax bëgguma tudd turu kooku, kilifa la. Mu ne ma saawaay noonu la ma def, daf ma message démb ci suba la ma woo ne ma daf maa ñuuxoo ñuuxoo ñuuxu, dama la bëgg a seet. Ma tëjal ko samay bunt, ma woo ay kilifaam ne leen kii jël leen ngeen tere ko mu génn ci ñàkk fayda yi mu nekk. Mu ne ma ma ni dama koy bañ a wax ak moom ñu dugg mu dugg ci yii nii. Léegi sawaay ndeke ay fen ci lay taxaw.
Soo ma ndox ma raxas.
Fen rek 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 ci lay taxaw. Gis nga lii nii, mu ne ma gis nga xiraat yi muy jéem a wax alquran xamu ci dara, ci xaadimul quran yi muy langaamu bokk ci, musu cee bokk, amul ci benn xola xiraat bu mu la mën a jàngal ne la bii nii la tudd, nii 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 la tudd. Léegi nag ci affaire Ahmed Cissé boobu.
Maa xam wahabis.
Fenn xola usurpateur lañ.
Ay waaw kay, sàcckatu carte d'identité jàmbur la.
Voilà, dañuy usurper parce que moom moo message Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé tontuwu ko. Xam nga ñoom buñ bëggee siiw dañuy dem ci Cheikh Ahmed te buñ ëlbate koo di ko xas. Man Cheikh Ahmed Cissé gëj nañoo déggante lu ëpp 4 mois, ëpp na ko, parce que xam nga Ahmed Cissé moom dama koy yeb, moom day jëlaate, man dama koy tooñ lu ne laa koy yàq, day jëlaate, day toog toog rek, bu la jëlalee rek jëlal na la, bu toogee ba ci yàgg sax dootu leen déggante. Léegi mu message Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed tontuwu ko, mu envoyé message ay message Cheikh Ahmed Cissé ne ko damaa bëgg a débat te Oustaz Assane Touré man rek la ragal ci TikTok bii, fu ma gis daw. Capture, Cheikh Ahmed daf ko capturer yónnee ma ko capture. Léegi mu ngi ak man fii, mu ne ko lu tax mu lay daw, baax na dinaa ko envoyé Assane. Cheikh Ahmed jël ko yónnee ma ko, ma ne ko Cheikh Ahmed, mu ne fekk dama doon nelaw ndax dama kii comme fan yi dama giriboon. Cheikh Ahmed ne ko dinaa ko yónnee Assane. Bi ma ko Cheikh Ahmed yónnee, ma ne ko ah Cheikh Ahmed kii man maa ngi koy wër àllab neen ma, lu tax moom ku ñëw rek mu ne daf ko daw, ku wax koo ne Ibra Faati mu ne daf ma daw, boo ne ko Assane Touré daf ma daw, boo ne ko Cheikhouna mu ne daf may daw, koo wax mu ne daf may daw, te ñooñu ku ko ci téye fereex nga koy def ci benn seconde. Ma ne ko Cheikh Ahmed tey dama feebar, fan yii yëpp gis nga ko dama feebar, munuma dara, mais bàyyil ma ko, téyel ma ko suba incha Allah. Cheikh Ahmed ne ma tey dana la arrangé, ma ne ko déedéet tey du ma arrangé, dama wéruma, dama doon nelaw ni sax suba. Mu ne ma suba damay dalal Mbacke Sakho, ma ne ko kon dimbale ma nga defal ma ko 23 heures, ma préparé jug nii tuuti. Foofu nag laa rombee laay bi ci guddi gi. Cheikh Ahmed dama romb rek yem ci mu may tudd rek, ma ne xaaral ma yéeg, looloo ma tane loo keroog. Waaye gis nga taa fen instant bi su fekkoon ne Yàlla dogaloon na ñi gisee tey instant bi mu ngi joxe àddiya. Kii dafa amut, dafa laaj dimbale Cheikh Ibra Faty. Kii dafa laaj ndimbal. Man de wax dëgg Yàlla personnellement dootuma dugalati ci moom vidéo parce que dama ko yërëm.
Li tax mooy dama ko yërëm parce que niru na ma nag nit ku baax, mais dafa amul ku ko jubbanti.
Moom kay def na vidéo, nee na daf may jàngal.
Hélas nu mbaat.
Man kay oustaz, dama ragal baa du def ni Baltasar sax ne Sofiane yee ko liggéey.
Baat bi, hélas, baat bi.
Non, ñoom
Baat bi ma soxla, hélas, yaa ma ci dimbale woon korog de. Efféminé wala hélas laay laaj baat bi.
Efféminé.
Taaxa laa bëgg. Waa efféminé dafa xaw a efféminé, moo tax dafa xaw a dafa sentimental dafa neex a yërëm.
Am na ko fi bind léegi, nee na dafa am ko ne taaxa ngóonu ngaana la xaw.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Oustaz, nee naa damay bañ mu def ni Baltasar, nee naa Sofiane yee ko liggéey.
Dañ koo liggéey.
Loolu laa ciy bañ de, waaw.
Yow xoolal, gis nga keroog Alpha Ibra Fati da koo jàpp.
Assane.
Faj koo faja faja faj ba muy bëgg a dee, mu ne ñel beet daw. Man Alpha, gis nga Alpha, il faut que nag ñu cotiser wëri Alpha, ñuus ko ba man. Alpha lan moo tax su ko nit dumaa rek, su ko nit dumaa rek mu ëlbateku commencé naan boo leen téye, commencé leen a duma rek. Su fi yank yëpp noonu lañ mel, boo leen dumaa rek. Alpha kan la mës a duma ci àddina?
Oustaz Assane, Oustaz Assane.
Man loolu rek moo ma métti ci àddina. Gis naa tey benn vidéo bu ñu may yónnee mu ñuy dal di nee na daf ñuy dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naa wax ah.
Oustaz Assane.
Waaw.
Aleykum salaam.
Gis nga luñ la def yow ak Ibra Faty si live bu Serigne Nandi tey.
Waaw.
Loolu lañ ma def loo tëbloo la, tëbloo ma waa xel comme liggéey liggéey bu doy waar, tapoté 700 tapotage, 500 personnes, non, 500 tapotage, 700 personnes toog duñu xaar. Mu war a ñëw débat, ne ma ñii dañ maa sosal, tëbalal live bi nga génneel ma audio yi. Ma tëbal live bi, 700 personnes yi daw. Wallahi lazim, ñoom ñi ngi fii dinañ ma seede. Ma tëbal live bi, ma ñëw teg audio yi. Xaaral ma pare, ñu ngi lay dégg. Ma tëb ma tëbal live bi, teg audio yi, mu ne ma audio yi yeggul, indi ko ba ma fi yéegee ba ma may wàcc. Ma tëbalaat live bi, fekk gars yi tapoté waat nañu live bi ba 300 000 tapotage, 500 personnes ñëwaat toog di déglu. Ma tëbalaat live bi di roñe audio yi ba 4 heures du matin. Mu ne ma baax na, suba ma ñëw débat. Ñu toog di ko xaar, mu war a débat, faalewu ma, maa ngi koy woo, lijjantiwu ma. Mu dem ci beneen live di fa xaar Ibra Faty. Wallahi lazim, li mu leen def nii nii, c'est pas la première fois, def na ko sama live.
Te man du Alpha de ah.
Moom mii Cheikh mu Mouhamed Taxa mii.
Non, man loolu
mii la woon, Taaxa mii la. Taaxa mii la.
Man loolu
Seydi Hasan la ca gën a yéeme. La ca gën a yéeme, Mohamed Taha, may ñu tuuti ñu leer. La ca gën a yéeme mooy li El Hadj di wax nii.
Waa xaaral, suñu Seex naa daane ma may la kàddu.
Non, kii dafa fen ay fen yu bari yoo xam dama ci bëgg a def ay leeral.
Waa di nga ko leeral.
Yow da ngay yabaate de, fii sa morom nekku fi laa la wax. Yow da ngay yabaate, yow da ngay yabaate ba dof. Yow mënoo nekk di daw nit ñi live, may leen ma noonu. Yow mënoo nekk fii di daw nit ñi live ba pare di daw nit ñi débat, nga ñëw fii di fontoo nit ñi, di saaga nit ñi. Kii dafay yabaate te seen live yooyu kenn mënu caa am commentaire. Kii dafay yabaate. Kii dafay fontoo nit ñi.
Bu fekkee da ngaa tiit ci ay nelaw.
la dëkk ñu fekk ko foofu ñuus ko ba màndi laay def.
Daa fàtte ne
Gis nga su
Taaxa, yaa ngi may dégg lu baax li may wax. Taaxa, yaa ngi may dégg baax li may wax. Da ngaa ñëw, xam nga kan moo la jël, nga yéeg, nga fekk nii di wax, El Hadj di wax, nga ne nga ñaan El Hadj, El Hadj ne la ba mu àggale, mu pare nga ne Ibra Faat ne la mayel kii àggali, nga kii ngay saaga. Dama lay wax lu leer, soo fi yéegaatee ibbi sa micro nga wax wax ju ñaaw, dinaa la fekk ba fi nga nekk toj sa lëfal nday. Du dégg li may wax?
Ay
Yëfu réew na yow da nga ko def ca fee, boo ko fi defee fii dañ lay fekk ba fi nga nekk daqaar sa ndey. Waaw kay.
Jàpp ji, waaw kay. Taaxa, Taaxa.
Ok, jërëjëf, baat dëgg.
Kullu naa yi ña ngi fi.
Xale laagaleel.
Ñu jox la kàddu après bu saaga kenn, yow ci xam-xam ngay wax.
Waaw.
Dégg nga.
Ok.
Boo fi saaga kullu naa yaa.
Maanaam Taaxa. Xale bismillah.
Seen Cheikhouna yeggalil.
Ibra Faty, mën naa wax ah sa laay quoi.
Dama lay jox kàddu, dama lay jox kàddu xoolal, dama lay jox.
Taaxa doo ñu may ngir Yàlla te Yàlla.
Nawloowu ma la yow, bul wax ak man, nawloowu ma la.
Waa déet waay, yooyu tamit.
Nawloowu ma la
Wax dëgg Yàlla naw la, wallaay loolu dëgg la. Man mii sax
Seen Cheikhouna yeggalil yow.
Ndax xam naa ne
Ibra Faty, may ma kàddu ma am lu ma leeral.
Cheikh Ibra Faty, yow même boo mayee ñin ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg.
Modérateur yi.
Seen Cheikhouna yeggalil.
Da nga fen say fen moo tax, da nga fen say fen moo tax nangoo ma leeral.
Léegi may ma
Man du ma
Gis nga boo fi yabaatee fii ñuus la ba nga duul la ñuy def.
Taaxa amal yar. Taaxa amal yar.
Yow nit ñee la gën a xamadi 100 000 yoon. Gis nga boo indee xamadi nii Rufisque lañ lay fekk.
Xale Oustaz Oustaz bu ko topp ci yooyu Oustaz.
Rufisque gi nga nekk noonu Ñuus la ba nga màndi.
Oustaz bu ko topp ci yooyu.
Léegi wax leen Yéegal ko, bu leen ko topp ci loolu.
ngay mel ni microbe noonu.
Sëñ bi moom ndeysaan.
Oustaz, Oustaz, taxawal ci xam-xam.
Yërëm leen ko rek.
Oustaz, Xoolal Oustaz, xoolal, man maa ngi fi, booy kaa ngi fi.
kii dafa yebaate. Non, kii dafa fenal nit ñi, topp nit ñi ay kilifa di leen fenal, te kilifa yooyu duñ moromi ay kilifaam.
Baatu dëgg ngi fi. Wallahi Yow del xaala laa xaala rasul xaala Serigne Touba, ñun bàyyi ñoog yooyu noonu, ñun doo jóg, ñun amuñu xam-xam.
loolu moo ma ci métti. Lu muy nawloo.
Oustaz.
Waaw.
Bu ko topp ci loolu.
Oustaz, ngir Yàlla maa la ko ñaan, bu ko fekk si ci yooyu, bu ko ci topp, maa la ko ñaan, bu ko ci maanaam li ma bëgg xam wax ñi mu leer mooy gis nga taaxa réewane gi nga am bay saaga nit ñi, ni làmmiñ wi nga yor ba koy def noonu la ko nit ñi la amee.
Amul werante.
Naa yow ba mu la fekkee ci panelu Aline Cissé, mu ne yow yaa ma tax a yéeg ndax da ngay sama ama laa jox ceer lool. Tey ji nee na nawloowu la, xam nga doo xam sax moom.
Nawloo.
Lam def te man Te man damaa dàq samay intérêt fële ndax lam waxal Seydi Ali, te xam naa ne Seydi Ali moom mu ko waxal noonu, lam wax ne Seydi Ali ko def loolu, Seydi Ali kooku du Seydi Ali.
Yàlla ko Yàlla tawfeexal.
Cheikhouna, da nga amoon loo nekkoon di leeral. Continue ci point boobu.
Ok, li ma bëggoon a wax mooy li Elas doon wax nii lu wér la, loo xamante ni ñi ci live bi boo xaajoon genn wàll gi ñoom ñëpp mën nañ koo témoin. Njëkk live boobu njëkk tàkkusaan la. Taaxa ñëw, Elas yéegal ko, mu fekk fa sëñ Saliou alquran. Man mii fa laa ko fekk bi sëñ Saliou alquran doon leeral ci ne leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom Yàlla njëkk amal, loolu du lu wér. Sëñ Saliou doon indi ci loolu, di indi ay xadis yu koy yuy dëggal loolu mu wax noonu. Taaxa yéeg défier sëñ Saalix. Man bi sëñ Saalix pare, ma def ci samay temps liqaat, ma def ci samay temps liqaat ne ko sëñ Saalix moom mu tënku sëñ Saliou ne pare na, wala moom ak seexu naa sax ko ci pare. Ma ne ko déedéet, man duma ci wax ndax sëñ Saliou laa fekk muy wax ci masala mi, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko moom wax. Bu demee ba am gànt nag pare naa, man maa ngi fi. Laay booba koroog Yàlla daa dogal sama tablette bi laa doon connecté woo, mais noonu laa bàyyi tablette bi ba ni timis di jotee ma continuer am ay masala yuñ ma laajoo ma. Waaye taaxa bi muy dikk fa la ma fekk. Bi mu dikkee fekk sëñ Saliou xaw a retard, ma ne ko bàyyil ma bàyyil ma ne ko comme sëñ Saliou ñëwagul léegi bàyyil ma tàmbalee yow ba sëñ Saliou. Mu ne mu lànk ala mukk na du wax ak man. Hélas a ngi nii ne ala mukk du wax ak man ci masala mi, ne sëñ Saliou lay xaar. Sëñ Saliou ñëw, mu daal ne léegi déedéet, damaa bëgg a waxtaan ak Seexuna ak Serigne Saliou ñoom ñaar, comme Serigne Saliou dafa yéex a ñëw léegi bàyyil. Ma ne ko yow taax doo ma jaxaseeg nit ñi de, bul ma fontoo laa la wax. Yow fii nga waxtu wi jot sëñ Saliou ñëwagul, ma ne la nañ tàmbali ba sëñ Saliou ñëw, mais pourquoi nga bëgg ma jaxaseeg nit ñi naan Seex naa damaa bëgg a débat?
Xoolal loolu rek.
Waaw, réseau bi.
Masala mi ca la nekk ba 4 heures, yaa waxoon lii, yaa defoon lii, yaa nangam. Waaw, ña ngi may dégg ah?
Waaw, ñu ngi dégg, waaw. Oh, réseau bi mooy daw.
Ñëwaat naa, réseau bi moo santoon Fall tuuti.
Waaw, ñëwaat
Waaw, ñëw na.
Ok, nga xam ne koroog lim fa tardel ci ay kilifa yoo xamante ni bëgg dëgg leer daf leen a tax ñi sacrifier seen temps, maanaam hélas di dagg live ba di dem ak a ñëw. Déjà loolu du respect. Man waxoon naa ko ne waxoon naa hélas ne ko kii ci boppam yow mii nga xam ne da nga koo jox ci respecté wu la yow, wallahi lancim. Hélas dem na ba gisal ko sa boppam.
Wallaay dëgg la.
Bi ci des mooy Ahmed Cissé. Loolu moo ko doon waxal ne Ahmed Cissé daf maa woo ba ci kanam mu rectifié ne Ahmed Cissé dama Ahmed Cissé comme nekku fi, ñun ñi nga xamante ni ñun la taalaloon live wala dafa taaloon live ngir bëgg xam-xam feeñ. Kon bu dee ne xam nañ dara ci mbir mi, ñun ñoo war a jël suñuy làmmiñ leeral mbir mi ni mu demee. Te Ahmed Cissé wax ko ci kaw, moom mu di ko dégg, ñun ñëpp di ko dégg. Ahmed Cissé moo ne taaxa ci boppam moo ko yónnee message ne ko dama bëgg nga dalal ma. Ahmed Cissé nee na comme xamu ko, mu laaj ko ay vidéo, mu yónnee ko. Nee na Ahmed Cissé ne ma xool ay vidéo, gis mu neex ma, nangam nangam, ma ne ko danaa la dalal. Ahmed Cissé daal koy dalal, waaye nee na ci boppam moom Ahmed Cissé dafa woo Ahmed Cissé, Ahmed Cissé ko woo ne ko dalal, wala maag Ahmed Cissé ñu woo moom waxtaan, te moom moo sàkku Ahmed Cissé dalal ko. Te Ahmed Cissé moomu noonu ñoom ñi yónnee message naan ko ñoom ñoo ëllëg ñooy ñëwaat ne ko nangam, taxi ko ay baat, taxi ko ay baat. Oustaz Assane mii dafee bëggoon a débat ak Alpha Ba, waxtaan ceeg ma ne ko bu ko defee seen panel, ndax boo ko defee seen panel dañ lay manqué respect. Wool Ahmed Cissé, wool Ahmed Cissé nga woo ko mu dalal leen, ndax mooy gën a ñu woo mu Ahmed Cissé, ñu ne ko Ahmed, ñu ne ko kooku ab, mu ne leen ñoom Yunus Ndiaye ak Alpha Ba ne ko Ahmed Cissé ab kàccoor la, ab saay-saay la. Xoolal tuuma ji.
Wallahi.
Xam nga wax dëgg Yàlla daal mu ngi noonu, lii daal moom mu ngi noonu.
Te taaxa xam nga taaxa daf li muy ñoddi. Gis nga siiw Siiw kenn du ko ñoddi. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ko yore, domaine réservé la ci doomu aadama bi. Loolu kenn mënu ci dara, loolu Yàllaa koy defal boppam. Yaa ngi dégg, Yàlla boo nit ki waree siiw, dafa am yoo xam ne mën nga koo defal sa bopp, yow nga am ko. Waaye am na loo xam ne domaine réservé la, Yàllaa ko téyel boppam ci loxoom, kenn mënoo fexe ba mën ci dara. Comme dafa mel ni alkuliyaatul xams, alkuliyaatul xams muy les cinq biens communs. Cheikh Ibra Faty du français bi noonu la, les cinq biens communs. Alkuliyaatul xams mooy juróom yi nga xam ne ñëpp a ko bokk, kenn amu ci droit. Yooyu Yàllaa koy téyel boppam di ko joxeel ku ko neex. Bi ci jiitu mooy gis nga alal ci bien commun yi la bokk. Loo ko liggéey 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 liggéey, ñaq ko sonn ci, soo ko dajale woon fële di ko taal, yoon jàpp la. Doom ji nga jur, yaa ko jur gaa, waaye société bi ñëpp ko bokk. Boo ko loo ko jur jur, boo ko reyee yoon jàpp la. Boo ko tëree ne da nga koy rey, dañ lay jàpp. Boo ko reyee yoon jàpp la. Jaww ji, environnement, ñëpp a ko bokk. Boo ko naree yàq, yoon jàpp la. Environnement bi kenn waru ko yàq. Sa xel mii nga moom sax, sa xel mi yow, sa xelum bopp, sooy jëfandikoo lu ko nar a yàq, yoon dalay jàpp. Donc loo yii mooy cinq biens communs, kii fuqaaw yi di ko tuddee alkuliyaatul xams. Loolu nag gis nga dafa am loolu nag moom mën nga cee am droit, yow mën nga cee am lu nekk, waaye dafa am loo xam ne domaine réservé la. Mooy gis nga sa doom ji ni muy màggee, yaa ko jur gaa, mais màggaayam gi yow mënoo ci dara. Li muy màgg mënoo fexe ba du màgg, mënoo téye màggaayu sa doom ji, day màgg rek. Waaye su fekkente ne yow da nga ne lii Yàlla moo koy dogal ci nit ki, mooy mu siiw wala mu am tur wala mu am daraja wala mu am alal, yow nga bëgg koo xëcc ba tax ngay dem ci nit ñi, invité leen ma, invité leen ma, nangam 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 nangam, ñi invité la. Gis nga bu Taaha bu amoon conseil bu baax wala mu am xel tuuti, dafay ñëw rek débat ak Cheikh Ahmed Cissé, lañ ko laaj mu tontu ca gàttal luñ xamut. Wallahi ne xawma ko, am modestie rek ne xawma ko, parce que loolu duñ ko xas, dañ koy mujj tagg, dañ koy tagg ne ah aka maandu nangam nangam. Te buñ ko tuddee ne ko Assane Touré, man xawma woon ne Taaha daan nañ déggante. Man démb laa doog a gis, xawma tey laa doog a gis ne moom ndeke ñi ngi doon message ante, mu ngi ma doon message man. Mais su ci yemoon rek ne ah man kat foofu moom garaawut, bàyyil ma bàyyi foofu ma dem nangam, su boobaa day kii. Taaha benn masala sharia bu mu mën a firi amut. Maa leen ko wax tey barke alquran, benn xola masala boo xam ne moo xam ci sharia la, moo xam ci tawhid la, moo xam ci tasawuf la, moo xam ci seen axlu sunna googu, axlu cekkal googu ñuy wax soi-disant sunnit yooyu noonu, amul ci benn masala lu xeetoo ci diine loo ko mën a laaj mu tontu ko. Te ay kilifaam démb ci suba dañ ma woo, bañ may wax ci Taaha, dama téye sama gémmiñ. Ku ko gën a dëgër fit Yàlla bind ko. Gis nga bu ngeen koy xool leen benn jour rek, ngeen yéegal ko rek ne ko lan nga xam ci diine. Billaahi. Te dëgër fit gim dëgër fit, yow nga fekk ñaar ñoo xam ne féroce giñ féroce gën laa rëy làmmiñ, nga ñëw engagé kenn ki ne kii ngay jël samedi, jël kii dimanche. Xanaa Modou Lo bi làmb sax ñemu wut a jël yaawu jaal samedi, jël gaynde dimanche. Yow nga jël ñaari nit engagé leen, te ku ñu wax nga ne ko daf may daw. Démb pëndam sax feeñut foofu noonu. Moo tax kii bu tey lii paasee nii, yéen sax seen xol a baax ngeen di da ngeen ko yërëm. Man en tout cas man wax dëgg Yàlla dama ko yërëm, parce que nagu dëj la ko gars yi nar a def. Foofu laay daaneelee. Gars yi dañ ko def nagu dëj. Wallaay wax nga dëgg. Gis nga bu leen seen unk yi buñ nekkee ci seen ginnaaw, xaw ma am na ku ñuy wax Uxti Njaay, xaw ma Uxti Njaay kooku góor la wala jigéen, parce que uxti lañ def de, uxti lañ def foofu noonu.
Jàppee ko lim bind rek, jàppal ne uxti la, même bu dee góor a nekk ci gannaaw itam jàppal ne jigéen.
Ay usurpateur lañ de. Unk yi ngi nga seen unk yi buñ nekkee ci seen ginnaaw, seen unk yu ñuul yooyu, ba ne leen yéenay suñuy góor, subhanallah, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. Hadis boobu dañ koo bëgg bëgg bëgg, moom rek lañ xam ci àddina. Buñ koy wax nag comme ay tamay rondal.
Luñ xaw a
tama
Waaye Oustaz, Oustaz, foofu laa bokkoon man, mun naa la wax seeni stratégie de communication.
tuuti ma joxe exemple bi.
Waaw dëgg, waaw yow kaay ma may la, kaay ma may la, ñoom ay ñetti saar la ñuy mokkal de. Da ngay ñëw taxaw, ñu ne la sa sëriñ daa juum, nga ne sëriñ bi fu mu juumee, ñu ne la sëriñ bi daa bind ab téere bu tudd Xaatimatul Munaajaat. Nga ne ah bon, xoolal xoolal affaire u nante yi. Man jànguma, man trois saar laa mokkal.
Mu ne la génne la maxaarijul xuruuf yi nag, ne la wa shahida allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf la yamuutu abadan wa anna almawta alladi kaana mutawajjia ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatul mawt maha tawajjaha ilayhi. Xawma li ci topp. Mu ne la maxaamamaatan qad naha nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Ne tegal la ci ne la nee na sax dem na plus loin, ne la sëriñ bi dafa dem ba benn instant mu ne la lam tanxu nii muqaddamatul mawt. Yàlla xam na ni xoolal, wallahi CM2 laa bàyyee jàng.
Waa saa boo ko waxee ci kaw ko déew li même ci teg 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 nan la ñuy waxee.
Xoolal.
Ñoo di seen wax ji nag.
Ne la Yàlla nee na kuy ku dul julli boo deewee safara nga jëm, te dafa réservé ab safara bu tudd saqar. Boo fa ñëwee dañ lay ne malaaka yi koy garde maa salakakum fi saqar, yéen ngeen ne qaalu lam naku minal musallin. Ne la gis nga, wallahi xola lii mooy waxaabiya, ay aaya alquran ngay mokkal doo xam fu ñu nekk. Ma ne la sëriñ bi nee na kullu nafsin zaiqatul mawt, te Yàlla dafa ne kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyama. Aaya bi mënu ma la wax fu mu nekk, mais dëgër fit billaahi. Xola wala ma ñëw ne la sa sëriñ nee na moo féetee kaw yonent bi, nga ne sëriñ bi bindul loolu, fu mu ko wax? Ma ne la kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi sayyarahu llahu tabaraka wa taala fawqa al anbiyahi wal mursalin wallahu ala ma naqulu wakil. Nga ne xoolal dama lay wàññi, nga ne nga jàpp ni man damaa jàng ak maxaarajul xuruuf yi, fekk boo ma laajoon ab masala xaw ma ko.
Billaahi.
Damay fen rek.
Mu ñoo yeb sëriñ bi de.
Nii lañu mel billaahi.
Te ñoom nag ñoom jànguñ benn dara, amul luñ jàng, waaye daal dëgër fit gi ci ñoom. Gis nga fit wi ci ñoom bu nekkoon ci gaynde.
Nañ may kii xoole sànq ba léegi mi ngi ba wax nee na connexion am léegi mu jeex laa ba dan. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, macha
Maa ngi leen di ziar di jéggalu ci dagg bi. Man fii lay nekk des fois ci panel bi, juste dama changé compte pour ñëpp bañ a xam kan la. Dama am cancer de sein te dama bëggoon juste ku ma jàppale. Boo leen bëggee aussi mën naa leen jox sama numéro ngeen woo ma pour mën a am certitude que dëgg la ba pare avant ngeen may dimbale, mais juste ku ma jàppale laa bëgg. Dama yore ay xale te aussi dama divorcé, dama am cancer de sein actuellement.
Ah ok, léegi gars, léegi xoolal, da ngay bind sa numéro fii, bindal sa numéro ci suuf, incha Allah ñu jaare koy jàllale léegi. Mais boo mu fekkee mën ngaa ñëw suba ay 18 heures, bu ko defee ñu taal laay def ko spécialement, nga xam ne incha Allah lu ci waay am, bu ko defee ñëpp yëg ko nag heure bi guddi na. Léegi yow yónneel sa numéro, parce que am na ñoo xam ne heure bi nii ñoom mooy loolu, mën nañu bindal sa numéro ci suuf, ñu daal koy épingle incha Allah. Lu ci waay am, lu ci waay mën nga def, nga jàppale ko te Yàlla rek tax.
Macha Allah. Oustaz Assane, ñëwal.
Te su paree sax après mu message, parce que man gis naa ne ay ami lañ, man delloo woon naa ko abonné de, kii yàgg na bokk ci combat bi.
Maa ngi ci seen panel bi ci sama beneen compte boobu, ñëpp ma xam fii. Yàgg naa fi depuis.
Léegi gars yi, numéro bi mi ngi nii: 78 605 25 20 44, 605 25 44. Xaaral ma republier ko. Ku ko mën a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko te Yàlla tax.
Te bu ma taalee live in 78 605 25 44 bind naa ko, bu ma taalee live dinañ ci defaale kii bi, dinañ jàllale waale.
Voilà, incha Soxna du numéro am na Wave, am na Orange Money.
affaire bi incha Allah.
Waaw, am na Wave, am na Orange Money.
Aja gars yi, ku ko mën a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko te Yàlla rek tax.
Waa xel ko jàpp leen si combat bi.
Aja, jërëjëf.
Oustaz Assane, ñëwal. Gis nga jommal naa la de, lii mooy waxaa bi.
Non, dama rêve sonn parce que xool noonu lañ mel. Gis nga fit bi nekk ci ñoom bu nekkoon ci gaynde, àddina bi kenn dootu fi dund.
Wallahi.
Fit bi nekk ci ñoom nekkul ci gaynde. Ñoom ñoo ñemee sóoru xam-xam sol seen am na. Dafa am benn imam boo xam ne, xam nga man ñoom ñoo ma yar, wallahi lazim dama leen a xam parce que ñoom ñoo ma yar. Am na benn imam, man moom laa du ma jarul may tudd turam, moom laa doon àndat, ñëpp xam nañ ko fi ma dëkk. Moom laa doon àndat julli yépp, moom maak moom ñoo koy ànd ci jàkka ja. Waaye barke alquran ak waxtu bi may wax nii, billahi lazi la ilaha illa huwa, daf ma daan dafa dem ba dama jaxasoog sama famille, sama waa kër, sama frère mu ngi ci laay bi nii, mu ngi may seetaan, taalibe xaritu Xalilu Rahman la. Daf may wax toujours ne ma yee Xalilu Rahman jàmbaar la, fu mu toll da koy suuf. Moom dañ daan xeex, man ak moom, man maa topp ci moom, dañuy xeex guddeeg bëccëg ndax weerante. Buñ toogee ci bool bi damay wax ba ni ñuy jógee.
Sunna lii moom sunna la, haram, biddaa, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nangam nangam, wax a wax a wax ba nit ñi duñ mën a tee lekk, jubootuma kenn. Benn jour sama grand frère bi ne ma: gis nga yow, bu fekkente ne da ngaa yor sa diine ju bees, nga abal ñu génn kër gi, abal rek ma gàddu sama mbuus bi, dëgër fit nag, gàddu sama mbuus, danaa dem génn kër gi, gàddaay, jihaar yi ci jihaar, ànd ak Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, abal leen seen kër, su may dem di lekki xob yi sax di dund ci ni. Allahu akbar, maa dëgëroon fit nag. Te Yàlla xam na ne buñ ne moon génn buntu kër gi, voilà. Ma ne ko
Loolu ma defal la ci, man xam naa jëmm joo xamante ni ñoo bokk.
Xoolal, ma ne ko xaaral ma ñëw, xaaral ma daaneel. Mu ne ma, ma ne ko léegi ma koy laaj, billahi wallahi ak Yàlla ma tiim, ma ne ko léegi borom xam-xam yi su may déglu, kan laa ci mënoon a topp koo xam ne gis naa ne daal borom xam-xam bu jara roy la daal. Mu ne ko ma limal la. Mu ne ma waaw. Mu ne ko Oustaz Hadi Niass. Mu ne ma mokk, kooku baaxul, kooku doomi sëriñ la, kooku Niass la sant, aha, kooku baaxul, kooku ñooñu nitu biddaa lañ. Ma ne ko Sëriñ Sambay. Mu ne ma booboo gën a bon boobu, kooku déggoo li muy wax ci sëriñ bi. Billahi wallahi tallahi, nii la ma ko waxee.
Yàlla xam ne seen waxin la.
Waaw, mu ne booboo gën a bon kooku, sëriñ déggoo li muy wax ci sëriñ bi.
Tegal la ci subhanallah.
Ma ne ko Alaaji Moustapha Gueye. Mu ne ma Moustapha kooku paaka ñaari boor la, day wax léeg-léeg ci tawhid, waaye benn jour dem naa jumaam ji, fekkee tafsiram, ma dem këram di ko seeti, di ko nuyu, fekk fa photo Baye Niass. Kon kooku du nitu sunna.
Eh waay ndaw.
Ku ma ko wax mu dàq ca àll ba. Ma ne ko kan nga may dégtal ne moom laay dem? Mu dégtal ma sama benn xarit, xam naa ko nag ndeysaan, mais dafa bëgg micro. Mu ne ma da ngay dem ci imam, boo demetee Dakar nga dem ci imam Aboubacar Sall, parcelle gii la dëkk, unité 17. Moom boo demee dana la jàngal sunna su wóor. Imam Aboubacar Sall, Yàlla dogal na nag dama fa dem, ñi xamante, maa ngi numéro téléphone am nag, sama xarit la, su ma déggee dina xam li may wax, ndax ragaluma ci loolu. Parcelle gii la, jàkka jumaa jooj ñu nekk, ay sufiyanke ñoo ko tabax, waa koñ bi, quartier bi, unité 17 bi fii, terrain bi mooy deuxième terrain unité 17 bii. Man maa ngi parcelle, deuxième terrain unité 17 bi dend ak tali bi jëm côté Dior, unité 17. Ñi xam parcelle yoo xam nañ kii boobu. jumaa jooju.
Xam naa ko bu Baax, mooy jàkk ji ak jumaa ji am tàndarma yi rek.
Waaw kay.
Ci wetu terrain xam naa ko bu baax.
Gis nga jumaa jooju, ay Sufiyanke ñoo ko tabax, même pas Cheikh Fall mi chef de quartier bi nii de, du unité 13, unité 17 la. Léegi pas Cheikh Fall moo nekk actuel chef de quartier bi. Ku fa dem laajte ko, dana la wax lii ma lay wax. Moom moo dajale ak waa koñ bi ñi tabax jumaa ji ba mu taxaw. Ibaadu yi, soi-disant ibaadu yi, waxa ci kalmaan yi. Waaw kay, 17 ñaari terrain la am. Terrain bu njëkk bi mooy bi dend ak marché église bi, nga continué waat ba romb menuisier bi, jotaat beneen terrain bi, doog a génn 17, jël tali bi. Ñaari terrain yooyu fa nekk. Deuxième terrain ba nag am jàllo këriñ bi. Léegi gars yi wahabis yi ñëw di fa jullee, mais dañuy bàyyi ba gars yi di wasifa, tijaan yi di wasifa, fay lamp bi, ñu yebal benn xale wahabi ci kalmaan, mu ñëw taal lamp bi, wàccee benn kaamilam ne day jàng alxuraan, bëgg a jaxase nit ñi ak àddina, bëgg ku leen laal ne ko génnal, ñu ne génne nañ kii bi ndax dañ ñoo tere jàng alxuraan. Mujj gi waa koñ bi yëpp bëgg jàmm, gedd jàkka ja, bàyyee leen ko. Léegi ñoom ñoo fay buum di buum mi. En 2016, jour pour jour, du ma ko fàtte mukk, en 2016 ma dem di julli foofu tàkkusaan, ndax man foofu laa doon jullee, même lu fa ibaadu yi nekk nekk, foofu laay jullee. Ma ñëw, sama brologue bi ma am bi nekk ci caabi yi, sama caabi yi mu ngi am photo Sëñ Touba. Xam man Yàlla ñëpp xam nañ ne on ma sago ci Sëriñ Touba, parce que dama cee bokk, parce que kii nuñ koy waxeeti, man sama maam, maam Kaatim Touré bi Gànna Misra bëgg noonu di ko waxtaane, te mu naa ne maam Kaatim Touré ku Sëriñ Touba fonkoon, sëñ Cheikhouna yaa ngi koy dégg, maam Kaatim Touré moomu, Cheikh Kaatim Touré moo jur Cheikh Omar Touré, Cheikh Omar Touré moo jur sam papa, te maam Kaatim Touré seexu Sëriñ Touba la. Sëriñ Basiru jàngal Sëriñ Basiru wayjuru sëñ Muntaxa mii moo jàng yar papaay sama yaay, jàngal ko sama yaay, sama papaam, ñoom ñëpp Poroxaan lañ dëkk. Man dong maa ci dëkk Poste Kray, maa ci juddoo foofu. Mais ñun suñu famille ñëpp Poroxaan lañ dëkk. Ba léegi nii sama yaay, yaayam a ngi Poroxaan nii. Baraag yi nekk kër sëñ Moustapha Basiru yooyu yëpp, papaay sama yaay moo ko defar. Jumaay Poroxaan ji bi ko sëñ Basiru tabaxee, papaay sama yaay la ko jox, moo fa nodd ba ni màggetee nii. Bi mu génnee àddina il y a 3 ans, sëñ Muntaxa moo ne Modou Cissé sama mag la, ñoo bokkoon lal di bokk jàng, lépp lu war ci dëj bi maa koy def. Moo yónnee xaalis bi ñu defee dëj bi yëpp ko ay oto ñu indi ko Touba. Sama famille ñëpp murid la ñëpp. Man am naa mag yu sant Mbàkke, am na ay nijaayu Mbàkke Mbàkke, te sama papa nekk na ak sama yaay ba problème am seen diggante, Serigne Saliou Mbàkke defaraat seen diggante ñoom ñaar. Ci live laay waxee, ñu ngi may dégg sama waa kër. Serigne Saliou Mbàkke mayaat ko sama yaay, Serigne Saliou mu Serigne Touba. Kon man oma sago ci Serigne Touba. Sama famille ñëpp ay murid la, ñëpp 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 ñëpp. Man rek maa ci yaru ci Tijaan yi. Mais gis nga ko, lépp benn la. Mais gis nga wahabiste yii, boo gisee seen degré mbon ni mel. Man dem naa Dubaï di waxtaan ak Cheikh Mohamed Hamid. Mohamed Hamid moom gëstu naa ci moom lu baree baree bari, waaye ndeysaan jàngalekat la, mais terewul day liggéey, day jaay ay yére. Bi ma fay jógee sa sëriñ yi ma indi yëpp, moom moo ma ko jox, moom moo ma ko jaay, ma indiwaale ko ay jàlla bi yëpp, moom foofu laa koy jëndee. Mu may wax di wahabiste yi biñ commencé Dubaï, Émirats ci boppam, buur bi ci boppam moo décrété ne benn wahabi bu fa jàngale ku fa jàngale idéologie wahhabisme, 3 ans de prison la foofu ci Dubaï. Amul négocier, parce que acte criminel la ñoom, parce que ñoom même Nations Unies daf leen a jugé terrorisme mondial. Mais ñun niñ nekkee benn, su nekk benn gii, su nekk benn gii daf leen a métti ba ca kanamu Yàlla, te du dañ mukk ci àddina. Te samedi incha Allah, sëñ Cheikhouna, samedi prochain, yow ak Cheikh Ibra Fateek ñëpp ku ci nekk dafa am kàddu, parce que live bu kenn dul mës a gis bu mel noonu moom la ñuy def samedi prochain. Te ku ci nekk di nga am temps bu doy, ku ci nekk même bu jaree 15 minutes, 15 minutes ba ñëpp daj, ku nekk jëlaat yeneen 15 minutes, 15 minutes ba ñëpp dajaat, live bi continuer ko ba fajar, ñi dem julli ji fajar, dem doxi soxla yi. Mais gis nga jàkka ji nekk 17 nii, waaw kay, fàtte woon naa ko, fàttali nga ma ko sëriñ bi, ma daanele foofu. Mooy sama compte la, kii di laajte live bi fan la, sama compte la, sama compte lañ koy defee incha Allah. Léegi te yéen ñi yéeg nii, yéen ñëpp su boobaa la ñuy def modérateur, comme leen neex simple sànni, amul ku amul négocier. Léegi nag ma jël porte-clés bi, mu ngi am photo Serigne Touba, ma teg ko di julli comme ni ñuy tegee rek, teg téléphone ci sa kanam ak yooyu noonu. Maa ngi yore benn téléphone, heure bi 21 heures la comme d'habitude rek, 21 heures, même bu jaree sax ñu def ko 20 heures pour mu gaaw a commencé. Léegi ma teg porte-clés bi, jóg, photo Sëñ Touba baa ngi feeñ. Waa ji di jóg, paa bi di jóg, jël omi teg, daal di jël téléphone bi dëpp ko ci kaw porte-clés bi pour dëpp photo Serigne Touba bi, jël téléphone bi teg ci. Te xam naa ne ñii dañoo mën a jaxase nit ak àddina. Bu ma ko jëlee gedd julli gi, dinañ ne waaw, lii lañ leen yaree, nangam nangam. Ma daal di bàyyi bañ julli ba pare. 2016 la, du ma ko mës a fàtte. Ku fa ñëw foofu laajte ko, xeex ba coow la fa amoon, danañ la ko nettali. Surtout boutique bi jàkkaarloog moom, jour pour jour boo ko laajtee dañ la koy wax. Rek ma bàyyi bañ ne asalaamaaleykum rek, ma jël téléphone bi ak porte-clés bi rek, fàdd waa ji, wéq ko rek, génn taxaw ci buntu bi, jal samay xeer. Maa ngi gën a nekk xale, nekk booy, bëri histoire, bëri histoire. Man léegi sippi naa la, bëri histoire, sew ruuj nag, matuma nit. Waaye li ma tuuti tuuti tuuti, li ma waroon a rëy yëpp ci sama làmmiñ bi la nekkoon. Man daal maa génn taxaw ci buntu bi rek, jal samay xeer, ne ko fi génn rek dinaa toj sa nangamu ndey. Damaa dagga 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 dagg rek, ne ku génn jàkka ji, ñoom ñëpp ñu toog, kenn génnul. Ma téye sama xeer yi dajale, bañu ma ci dara, kenn xamuma. Ku génn rek ma toj sa nangam. Dama saaga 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 rek. Gars yi toog boobu am, xam nga ci kaw mu ngi am étage nii. Benn waay génn, ku xam nga ñoom foo leen fekk ay prématuré la ñuy doon, duñ mat nit, matuñ ñaari dërëm, bëri wax.
Ma bàyyi ba kenn ki génn rek, ma poñe ko ne ko mu ngi sol nag benn koppati bu mel ni kopp fonde nag, teg ko ci digg bopp, ci ndong li la ko teg, daanaka dara yeggut ci jëm. Sol benn tubéy xaleem, mu ngi yegg ci genou yi, ma ni kuy football yi. Sol côtéem yoo xamante ni coquette yoo xam ne ñoom wahabis yi bu ñu sol seen coquette, bu ñu solee seen tubéy yu cëkk yi, sol seen kawaas yu ñuul yi, parce que duñ sol kawaas yu weex, rarement la, parce que seen saltewaay googu mënuñoo sol kawaas yu weex ndax tilim. Mu sol kawaas yu ñuulam ak yéreem yu weexam, mel ni Cristiano Ronaldo, mu taxaw ak équipement am, kawaas yi aj ko ba ci genou yi. Xola te nag duñ sol caleçon de, fuñ toll ñu ngi lambar lambar yi ñoom ñëpp nag, te kenn du ci yoralu ndaw nag.
Sol caleçon bi daala de. Ay yow, loolu xanaa mu ne fatwa nañ ko ba pare de, laaja El Hadj.
Boo paree ma may la tuuti si ñàkk sol caleçon bi. Man loolu nee naa la seen biir laa bokkoon. Boo paree ma may la tuuti si ñàkk sol caleçon bi.
Xola bi mu génnee rek, kenn waa ji prématuré bi daa génn rek, ma poñe ko ne ko waxal rek benn baat, boo ko fi waxee rek ma toj sa nangam rek dagg. Mu ne lan la, lan la? Ma ne ko lan, ma expliqué ne ko lan moo tax ma teg photo Sëñ Tuubaa, mu jël téléphone di ko teg ci kawam rek, mu tiit afale rek ne hey, loolu jarul dara, ndax ñun ñëpp Sëñ Tuubaa mooy suñ sëriñ. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ak guddi gi dafa tiit ba nii la ko waxee. Nii nii la mu ne Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp mooy suñ sëriñ. Ma ne ko na gaaw de, xoolal jàpp xeer yi, xoolal teg dajale ko, maa ngi mel ni kuy saam, kuy tabax bâtiment, jël ay xeer. Gis nga ku ci génnoon seen cëkk yi, xam ñu amuñ doole parce que ñoom ay xott lañ yoo xam ne duñ dara. Léegi nag saa yu ngeen taalee, gis nga live bi, saa yu ñu démarré, bàyyil samedi, samedi prochain, billaay samedi, gis nga sëñ Cheikhouna ku fa yëkki live bi ci yéen ñi, su nooyalee dara te bombardé wu leen ñii ba ñuy waaj a dee, man maa leen di taalal live bi yéen. Samedi bu ci kenn am jàmm.
Oustaz Assane, dañu nekk ci daaw bi, daaw bi di neex. Gars yi, man français laa jàng. Gars yi féete ma archive yi, man dajjikatu kémit laa, man kémit yi laay xeexal ci TikTok bi, ñëpp loolu lañ ma xamee. Ñu dégg ma sama live may wax, ñu ne ma yow li ngay leeral dafa am solo, da ngay ñëw suñu live di ko fa leeral. Ma commencé ñëw di fa leeral kémit, affaire wu kémit, lan mooy kémit, lan la si Cheikh Anta Diop wax, kërëb kërëb di expliquer foofu. Ma dem nag ba tàmm di dégg seen kataba yeeg seen xadis yu ñuy daliloo ak aaya alquran yi, ma mokkal leen. Commencé man tamit ma dugg si daaj bi di tërëri di dem rek. Jékki-jékki rek benn jour ñu gis benn waaju bees ku tudd Hamza, Oustaz Hamza, di ñëw di lem-lemi: salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, axi saxiir, hayakumullah, jazakallahu xayr.
Yow est-ce que nekkoo ci ba tey sax El Hadj, sëñ El Hadj, xam nga gars yi. La ilaha illallah. Boo fanaanee ak ñoom quelque temps rek da nga leen di xam.
Wallahi lazim.
Hélas, ma laaj la bala ngaa continuer. Hélas, baal ma laaj la.
Non, c'est que El Hadj jikkoy booy Medina bi mu yor a tax. Jikkoy booy Medina bi la.
Hélas, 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 dama ko dégg muy jàng lu leer ci bi muy wax ci xaatimu te moo ne ni mu koy waxee moom ñoom noonu lañ koy waxee.
Noonu lañ koy waxee.
Nag Tegal li Sëñ Tuubaa moo ne du dee nag ba noppi nag nee na waaw wala déet, Sëñ Tuubaa gëm nga ko.
Sëñ El Hadj, loolu laa bëgg, loolu lañ bëgg nga ñamalaat waxee kataballaahu gi.
Hélas, yow dañ Maanaam dañ la doon yónnee sa WhatsApp.
Non sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, bu leen tëb étape bi nag balaa moo ñëw ci loolu. Ci katabalaay na ñëw ci ñàkk solum caleçon boobu ndax moo
Voilà, solum caleçon bi laay wax ni. Xam nga oustaz, boo nekkee ab mukallaf te takkoo soxna, xale bu jigéen bu waxee neexal baatam da ngay yëg sa bopp. Nañu waxtaan dëgg rek, surtout boo dul sol caleçon. Waa ji ñëw di lem-leemali di wax ay arab, gaa yi jëkkati ko def ko ab ngaddi ustaas, mu dajale xale yu jigéen ñi da leen di jàngal. Xam nga uxti yi ay bandi lañu, uxti yi bàyyi ko mu tërëri naan xadis bi xaddasana di wax wax ay waxam, dem ba daaneel uxti bi ne ko waa mais tonton xam saa rek sawaay bagage yi jóg muy laaj ay awra. Wallahi lazim, ay vidéo awra la doon laaj fa la mujjee.
Dëgg la de.
Wallahi lazim, ba pare dóor leen xaalis.
Ah ilaha illa.
Dóor leen 4 millions, 4 millions la leen dóor.
Ah.
4 millions la leen dóor.
Wallahi lazim.
Allahu akbar.
De maanaam Siwul, si suñu biir lañ ko doon waxtaanee.
Siwul.
Suñu biir lañ ko
Da doon def daxwa porte à porte. Porte à porte la doon def, di jàngal xale yi jigéen, dem ba benn instant di leen laaj maanaam ay photo yoo xam ne dañuy sol hijab, dañuy sol tubéy wala dara, maanaam pour mu apprécier, dem bay laaj numéro 8 falaayam ay élage continuel.
Li numéro 8.
Lan mooy numéro 8?
Ah, du ma ko wax.
Brahma.
Brahman baal sa yi ngay def.
Léegi
Nee naa yaag Njaay, yaag Njaay, yaag Njaay, yow yaag Njaay moom ay débat Ibra Faati moom war a dugg yéen beneen côté ngeen.
KMC voilà.
Non, am nañ fi solo nag. Dëkk ci ubbi téere di waxi téere di waxi téere rek, loolu nit mënees cee dëkk.
Léegi
Seexuna,
Seexuna, bu fekkee xamoo lu numéro 8 mooy bëtu gaynde bi.
Seexuna, pour sa question bi, pour sa question bi, ndax dañ ma daan yónnee ay kataba? Déedéet, ñoom dañ ko doon wax. Man si seen wax yooyu noonu laa ko dem ba mokkal ko. Wax ji lii la, ñoom dama doon nekk seen biir di xaar ab kémit bu yéeg si live bi pour ma dajji ko, débattre ak moom. Léegi di leen dégg tout le temps ñuy kataba di kataba, maanaam ça fait 7 ans ñuy répéter la même chose. Bu yàggee na nga koy mokkal. Dañuy ñëw naan la: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadhihi al-huruf la yamutu abadan wa anna al-mawta alladi kana mutawajjiha ilayhi.
Très bien, boobu laa doon xaar. Kaana mutawajjihan.
Te hélas, maanaam nekk nga fay nekk, ñoom ñi koy répété tout le temps, yow ci lii nga continuer ba jaaree ba mokkal ko.
Wallahi lazim.
Te ñoom ñëpp nag noonu la nag, ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Effectivement, waaw.
Ñoom ñëpp noonu.
Mais man am naa niveau de Assane. Man am dem naa ba CM2. Am na si ñoo xam ne boo leen tegalee a baatu arab mënuñu ko lire. Man mun naa lire arabe, mais du ma xam lu muy firi ndax jàngatuma ko. CM2 laa bàyyee. Am na ci ay boy yoo xam ne dañ leen di yóbbu si TikTok bi, nee leen si WhatsApp bi, nee la waxal kataba, nga ne kataba allahu, noonu lañ leen koy jàngale. booy doomu imam noonu la
Man xam nga mas na maa romb seen benn live, benn kooku noonu nu mu tudd, kooku bind Sëñ Tuubaa nit la. Am ku fa ñëw di ko di muy poser question, kooku naan ko kaay ma pose la question, mu naan ko ay xaaral borom xam-xam yi ñëw. Nga xam ne kon ñoom dañ leen a jox benn terme rek ñi koy utiliser, nga xam ne terme boobu heure buñ ko jéggee rek moom mënatuñoo jàllaat ci leneen. Li ñu leen jox donc moom lañ ci lañ mën a toog. Loolu moom
Non, li ci gën a yéeme mooy man li ma jaaxal tam ñu ne la tonton, naan la tonton El Hadj, je t'aime.
Xaarim alxuraan, xaarim alxuraan, yónnee naa la invitation. Damaa bëgg nga yéeg fii nga wax yow lan nga may dawee. Xaarim alxuraan, lan nga may dawee? Bu dee affaire auberge ba, loolu bàyyi naa ko, fàtte na nit ñaan na ma, bàyyi naa, dootuma ko waxati.
Kan mooy
Ñaan nañ ma men na.
Adama Gueye.
Vers filio Adama Gueye.
Adama Gueye la tudd, bàyyi leen jàmmul ngeen waaye xaadim alxuraan boo leen mënta.
Xanaa yéen sànq si bu leen action heure bu ma damaa ñëw wax rek mu xam ne man la rek mu wàcc.
Waaw, loolu Waaw.
moom xam na. Moom xam
bu leen ko woowee xaadimul quran, tuddee leen ko haadimul quran.
Adama Gueye jëm si Brown.
Maanaam li woon xaa def leen ko haadimul quran la tudd, wala ngeen wooyee ko Adama Gueye, mais tuddul.
Man de Cheikhouna mun naa ko seedeel dara. Wax dëgg yàlla, moom si seen biir ñoom, moom rek ci génn di dem di dajji kémiti. Ñoom ñëpp dañoo aju kémiti, wax dëgg yàlla.
Waaw, loolu par exemple danaa ko gis panel Mohamed muy wax.
Te franchement ñoom chaque jour ñu romb kémiti te nee nañ seen yoon newul ci kémiti. Naa leen may benn nii. Xam ngeen ki gën a siiw si daawa bi nu mu tudd? Mu ngi tudd Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo laa bett ci sama live yooyu, man live francophone yooyu ma doon dem si ñàkk yi di fa dajji kémiti. Ndax yéen a ngi may dégg? Déggatuma bruit de.
Ñoo lay dégg, ñoo lay dégg.
Ismaïla Diallo laa fekk sama benn copain, ab ivoirien xaw ma malien, El Rey, fàtte naa lan la moom, ban origine la. Mu ne dafa am sëram boo xam ni dafa mel ni rab da ko dugg, ndax bu déggee alxuraan rek day daanu et cetera. Dañ ko booleeg benn waay bu nekk Mali pour mu faj ko. Ismaïla Diallo ne ko wallahi lazim, te lii dinaa ko génnee vidéo bi. Ismaïla Diallo te faat bu leen fàtte de, ñoom ñoo ne dem si sëriñ baaxul, kenn du dem si sëriñ. Ñu ne mu ne man Sénégal faj nit bu wérul, bu rab jàpp lañ ma xamee, boo ko indee dinaa ko faj te di ngay fay du bëri. Man loolu lañ ma xamee, indil ma ko ma faj ko. Ma def demande yéeg ne leen kii dañ ko yóbbu prison Sénégal ndax terrorisme, boo leen ko yéegal fii day jaxas seen image am, day jaxas ak suñu bos, nit ñi dinañ ñu taxé terroriste. Kii ab yéeféer la, kii dafa taxaw ay jullit am waajoo xam ne man directement sama panel, waa ji ne man jullit laa woon mais dama cee génn, kooku kémit la léegi. Mu ne ko yow wax ma foo dëkk léegi te caméra face caméra ma rendi la, ndax diine islam moo ma daganalal sa deret. Wax ko nii ñëpp di dégg, ma wàccee ko sama live. Ma ne ko man lii du ma ko accepté.
Moom Ismaïla Diallo moom moo def loolu.
Billahi wallahi taalaahi, dinaa leen génneel vidéo bi suba, dinaa ko lijjanti, am na patience, naa ko génne. Mu dafa nekk ne nee na sëriñ la, nee na sëriñ la day faj, nee na Sénégal ñëpp xamee nañ ko faj ku wérul, ku ko indil loo feebar mu faj la. Moom Ismaïla Diallo mel na orang wutan borom.
Ismaïla Diallo.
Daal Papaam daal dégg naa papaam moom
Till wala till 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 Jàllo wala borom
papaam doon faj kii ku am pays Pays daal la papaam doon faj.
Peñe mu liis.
Waaye lu weesu pays moom papaam faju ko woon.
Xanaa nekkul peñe mu liis wala waxoo leen Peñe mu liis.
Peñe mu liis la Ismaïla Diallo lu tax
Waaw, peñe mu liis moom nga xam ne bu nit wéree sax bu ko gisee tiit ba feebar mu naan day faj.
Wallahi lazim.
Mbaa xam ngeen ne Ismaïla Diallo ngistalkat la. Ismaïla Diallo jamono bi muy soog a ñëw TikTok ay 2022 2023, Ismaïla Diallo mas naa teg caméra nii di julli gee, maanaam taal caméra.
Eh Oussa Abdou Khadre a ngi noonu ci suuf de.
Taal live taal live.
Oussa Abdou Khadre, Oussa Abdou Khadre.
Abdou Khadir.
Namm naa ko de, dama ko namm billaahi, dama ko gëj a gis trop sax ndeysaan.
Abdou Khadir. Ismaïla Diallo taal caméra bi ne day julli gee, day julli gee. Mu taal caméra, booyee nekk barke alxuraan, booyee nekk ci commentaire ya, booyee nekk ci commentaire da ngay ngistal nan ko yow sa jotaay bi nga def fii.
Ah, dafa taal caméra di julli noonu.
Waaw kay.
Loolu ñemoo ko.
Xam nga ñoom dañuy def li ñu tuddee jalsatu istiraax. Xam nga loolu maanaam ñoom dañ koy jéem a wutal dalil, mais loolu amuluñ ko dalil. Jalsatu istiraax mooy boo waree jug nga daal def benn jotaay bu ndaw après ba noppi soogay jug. Ñoom dañ koy def ci seen julli farata yi laa wax, bu pas naafila. Bu doon naafila sax borom xam-xam may nañ. Ñoom dañ koy def. Booy nag nekk ci commentaire naan ko sa julli gi baaxul, yaa ngi ni foo wër toog nga
Eh man xam nga ban moo may rey, xam nga ban moo may rey, mas yaakaar naa vidéo boobu téléchargé naa ko, mooy bi muy wax naan biñ koy laaj am na luñ ko laajat, waaw, doom ji juddu te judduwaalewul bakkan. Xaw ma daal dañ ko laajati, dañ ko war a jullee lañ ko laajati. Xaw ma mu ne ko Waa may ma ba ci kanam ñu jël ma ci suuf ndax dañ koy gars yi dañ koy enregistré.
Waaw, loolu lañ ko laajoon, waaw, loolu lañ ko laajoon. Borom xam-xam yi dañ cee wutee. Heure boo ci déggee Maanaam gis nga Gis nga muy Ahmad Lo, muy Alpha Ba, muy Baylo fan yee gisoon naa Mohamed tànc ko ci benn live doon ko laaj ay masala, bay la jàpp masala yi di jaxas, maanaam ñoom jàng Lañ deful nag, wax dëgg yàlla jàng ci boppam
Dara la xamul. Te nag te nag te nag Baylo dafa dëgër fit moom it ci axlu dëgër fit gi la bokk, waaye bësam yaa ngi ñëw, bësam yaa ngi ñëw moom te soreetul moom dëgër fit moom. Da cee cokkoral.
Am na am na am na Am na ku ma yónnee message sax, maa ngi doon séentu fekk ko fi. Loolu laa bëggoon a leeral ku mel ni Kamonde mi, maa ngi ko doon bëgg a wax, maa ngi ko doon gis nga dama ne ko daanaka damaa bëgg nga bàyyi la. Xam nga korog ci live Rimos daanaka lu tolloog ñu bëri nekkoon fa, ma téye seen passe passe bi di leen daj, dama leen
800 personnes kay, man ba ma fay yéegee dootuñu ko defati.
Waaw, fajar gi laa fa yéeg.
Sëñ Aba ñu ngi lay ziar macha
Gis nga biñ noppee xam nga naka lañ def? Dañ maa yónnee message, ñett ma ci yónnee message. Kenn ki moom day sàkku ne maam daa bëgg maag Baylo ñu débat. Ma ne ko Baylo na tànn masala mu ko neex, na tànn 15 masala, na tànn masala mu ko neex, bu dikkee ñu débat ci. Mu ne ma sax neen daa bëggoon ngeen daa nga tànn lu la neex. Ma ne ko ah, man ma tànn lu ma neex man ci Baylo. Ma ne ko waa baax na, na ñëw kon. Ma ne mu ne ma fan, ma ne ko fan lañ koy, mu ne ma dama bëggoon ngeen defee ko sama. Ma ne ko déedéet, sa panel mënuñ ko faa defee. Xam nga yow sax wax dëgg yàlla xaw naa laa jox cër tuuti, ndax maa yow mosuñoo jàppante ci TikTok wala ñu jàppante ci ay wax, waaye man moom su ma jàppante yow ci wax rek nga nekk wahabis rek, yow jàppal ne koro nga nekk sama noonu. Lijjantiwu ma yaa ma tooñ ak maa la tooñ, moom jàppante nañ ciy wax rek, jàpp naa ne maam classé na la ba pare.
Man Dama xam ne Kamonde ba mu fi nekkee, man su ma jëloon kàddu ba ma tëj sama micro, su ma jëloon kàddu rek jàng ji tas.
Njaay
Ndax man damaa bëgg doomu aadama bés boo
Njaay taalibe moo fi waroon nekk ba Kamunde nekkee fii baatu dëgg.
bés Maanaam dama bëgg nit boo leen da nga koy défendre, da ngay défendre koo xam ne nii tey moom firndeel na fi mu nekk, koo xam ne démb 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 démb, waxuma la tey de, démb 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 taal na vidéo yi naan ah yéen waxaa bi si yéen nag, yéen tamit ibaadu yéen da ngeen radical de, ah taw xiit ba ci lan, damay lëmbal, damay dem samay géwél, damay def lii, damay takk vidéo yi dindi naa ko, waaye damay takk samay or, dinaa wàññi or yi yu mag ji, yu mag yi jenc naa ko, waaye yu sew yi dama koy takk ak damay lëmbal, damay dem samay géer.
Dëgg-dëgg.
Kooku taxaw naa leen taw xiit.
Loolu moom maa ko dégg ci làmminam moom.
Ku taxaw ne la góor jigéen la.
Loolu maa ko dégg ci làmminam ci weekend bi.
Taxaw ne la góor jigéen laa, Stéphanie la, Stéphanie, man maay Stéphanie la reine de Monaco. Ngeen ne da ngeen di layal kooku, te yéen ki ngeen di layal xamu leen ko, TikTok ngeen ko xamee. Man loolu moom a gën a métti nag ci àdduna, ñi ciy wax ci Pape Mbaye naan diw naa def naa nii ñoom ñëpp fi fii Maanaam TikTok ngeen ko xamee.
Dëgg dëgg. Kenn xamu ko ci.
Xoolal lii may taf nii, dama koy capturer, laaj leen Pape Mbaye ñan ñooy ñii.
Billaahi. Man xam nga la moo ma jaaxal, gars yi ba ma taalee live ba léegi joxe seeni façon de parler wax kataba yi, léegi dañuy taf tasawudu si xaar, mais mënuñu ko liir. Léegi dañ lay ñëw rek ne la sa sëriñ nee na boo watoo tasawudu si xaar.
Hélas kii ka la? Hélas kii ka la?
Kii mooy sama copain, kii mooy Baye Mor.
Ok, kii ka la?
Baye Mor pen borom bopp bu rëy bi. Eh Mara.
Laaj leen Pape Mbaye ñaar ñi ma taf ñi, ñii ñooy ñan? Kii mooy doomu Aliou Seck, man kii laa doon àndal.
Fa laa yem nag, yéen xamu leen waaye ñun xam nañ.
Xam nañ bu baax ci nañ ko bu baax. Ci léegi day
Ñun dañoo dëkk ak moom.
Yéen ay boy Medina ngeen wala ay grand ay pa Medina mi Medina ngeen.
Xam ko bu baax.
En tout cas En tout cas war ngeen a lijjanti leen de, yéen waa Medina, ay seen rii 25 angle 22 yooyu daal, xam naa war ngeen ko
Bu taxawee fii di fen moom.
Kii di Bind kii bind Cheikh naa bi rey dama de, kii bind Cheikh naa Habibi noonu CS Habibi nee na Mbaye mooy dernière chance taaw bi.
lijjanti.
Wax na dëgg nag.
Mais xoolal, dañ leen taalal live mu joxe seen façon de parler.
Ba pare Yéen déglu leen sa audio, déglu leen sa audio taaxa bi. Taaxa waxul Pape Mbaye de, tonton Mbaye. Ma ne Tonton Mbaye, non, yéen yëbaate ngeen.
Mbaye la. Mbaye Mbaye la.
Loolu dëgg la kon loolu dëgg la.
Déedéet, baat dëgg, baat dëgg, baat dëgg, loolu da nga koy teg ma dégg ko, loolu moom du jàll. Kan moo ko yore?
Non, waxul tonton Mbaye la.
Mbaye la wax. Waxul Pape Mbaye de, Mbaye la koy wax, tonton Mbaye.
Andil leen ma loolu. Waaye andil leen ma loolu.
Moom Mbaye lay wax Moom waxul Pape Mbaye de.
Ah.
Ak teg na ko sànq.
Déet moom Taxaw leen ma ni Mbaye ak tonton Mbaye ak ñàkk tonton ci yem, mais moom mu ngi wax ak moom nii kon naan ba naan Mbaye.
Nee na daa fekk mbokkam yi ci laay fi Mbaaya. Nee na damaa fekk mbokk yi ci live Mbaye te ñoom tàgguwuñ ma, man ma dem ci live Ahmed Cissé ñuy wax. Léegi gars yi dañu ko doon bind ci commentaire yi naan ko taaxa bolto, taaxa bolto, affaire am ay mbokkam yi ko bind ko taaxa yow looy def ci live Mbaaya, looy astafurlah, looy def ci live Ahmed Cissé. Am keneen ko tontu ne leen hee, dem ci live Ahmed Cissé moo gën dem ci live góor jigéen. Man leen yéen i nen boo leen reyante bu ma deret laal, bu ma dara laal.
Yow Mbacke Samb nee Mbacke Samb nee na Cheikhul Mbaye la tudd, xanaa kon mooy Cheikh naa Mbaye.
C'est que ñoo ñàkk fayda. Léegi préparé wu leen semaine bii di ñëw, Alpha Ba mooy dem, Alpha Ba mooy dem ci Mohamed. Xool leen rek.
Du fa mës a teg tànkam naa leer, du fa mës a teg tànkam. Yow mos nga gis championnat boo xam ne match yëpp à domicile lay football? Mos nga gis loolu? Est-ce que mos nga gis championnat boo xam ne match yëpp à domicile la? Loolu fu mu amee? Da ngay football, xoolal Champions League surtout, ñoom nee nañu ñoom dañoo am xam-xam, kon Champions League la ñuy football. Da ngay football benn.
Ni nga waxatee El Hadj, ba Ibra Faati nekkee live Sëriñu Nante. Ana benn instant Sëriñ Nante ne moo Ibra Faati ñu ne ku ñeme daal waxaabis bu ñeme daal defal demande. Xam nga moo doon def demande di bind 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 naan maa ngi ni jël leen ma. Xam nga kan? Adama Gaye xaarim alxuraan def demande. Mën na ko yow nga xam ne fii laa la laaj say farata, xamoo say farata, ngay def demande. Maa ngi gis ma oh ma gis.
Tey tey
Nuyu naa leen.
Fekk naa ko tey fekk naa ko Tey waaw.
Wuyu leen ma. Wuyu leen ma. Man Cheikhouna, duma wax lu bëri, maa ngi leen di nuyu, di nuyu borom live bi nga xamante ne mooy sunu king, di nuyu El Hadj Cheikhouna, Oustaz Assane, Maas Jox xuuru weñ.
Bismillah. Waaw, ñoo ngi lay fay.
Monsieur la ñu ngi lay
Maa leen di nuyu. Gis nga mbaaye yéen, man moom moo taxaw ne c'est ça, jéeg nga may jéeg, na ngeen koy bàyyeeg man, ndax mbaaye keroog ba ma ko ñamalaatee la gëj a tudd, la ñu gëj a tudd, la ñu gëj a tudd, ba ma ko expliqué li ma koy expliqué, def ko li ma koy def. Est-ce que gisati ngeen mbaaye defati affaire am yooyu noonu? Parce que lu ko kenn mës a def laa ko def teg yaayam. Donc yéen ay góor yàlla ngeen, bàyyi leen koog man rek. Moom moo toog taxaw keroog, ñëpp taxaw, mu ni Sacha jéeg nga may jéeg. Da ngeen koy bàyyi ak man, ñooñu dañoo alku. Ñii fi ngeen ko nekk kan la, yéen a ngi leen di chifaay, surtout oustaz Touré, Cheikhouna, yéen a ngi dégg, yéen a ngi leen di def loo xamante ni kenn mësu leen ko def ci kaw suuf. Ñii dañoo alku. Li leen El Hadj di wax, combat boo xamante ne ñemewuñu débat ba ci ñoom seen Ahmed Lo yi nekk Sénégal, Omar Sall, fu Soufiyanke nekk duñ ñëw. La preuve, xoolal Taha, ñu ne ko looy def ci live Ahmed Cissé, xanaa duñu débat. Léegi ñoom dañu bëgg ñu leen di fekk si rek tout le temps. Ah, loo tax ma naan leen jarul ngeen di dem di leen fekk si seen live, parce que ku leen soxla nañ ñëw ci seen live, parce que xam dañuy bëgg a ñëw sa live di la manipuler, di tëj sa micro, parce que jànguñu. Loolu moom mooy jikko pervers narcissique. Pervers narcissique day nekk quelqu'un boo xamante ne da lay bëgg di dominer, maanaam nga ñëw si live am comme Alpha, gis nga keroog ba mu ñëwee si live tons, kii ne bëgg a expliquer, mu ne du fi expliquer, du ma ko bàyyi mu expliquer. Mais est-ce que yow xam nga kii lu mu bëgg a expliquer? Ah, ba nga ne ko yow doo ko bàyyi mu expliquer. Loolu mooy wane ni ñoom noonu lañ mel, c'est des psychopathes yoo xamante ne dañuy nëbbatu derrière leur ay faux profil, di nëbbatu même au Sénégal bu ay TFM ak yi télé yu mag yi, ay 2STV, ku leen ci invité ñu daw. Am na ku tuddoon xaw ma nan, damay fàtte tur bi, xaw ma nan seen oustaz boobu noonu, ñu invité ko mais mujjewul ñëw, dafa daw. Tout le temps ils sont comme ça en fait. Li leen kii di wax, combat boo xam ne ñun ñooy dem ci seen live, ñun ñooy discuter ak ñoom, en fait c'est ce qu'ils veulent. Donc faut changer de stratégie. Bu ñu bëggee ñëw live ak ñun dara, comme li ma leen doon répéter rek, Nañu ñëw ci yéen, c'est tout, parce que ñoom ñoo ñu soxla, ñun soxla wuñ leen. On leur donne pas d'importance. Waa kay, Mor Kébé la, xam nga ko. Mor Kébé lañ invité, mu bañ ni du ñëw.
Non mais
Parce que xam nañ ne ay jàngkat yu garaaw ñoo fa nekk.
Non mais non. Sacha, stratégie bu ñu jël sax moo baaxul. Ñoom dañoo dem songu influenceurs yi, te influenceurs yëpp ay sufiyanke lañ. Donc munu
Mais tons saaga na leen, xanaa yëgoo ko?
Léegi laa ko yëg kay, sànq laa ko yëg lañ laa dégg.
Tons Yow tons daa xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.